Jaa ngeen jëf ndeysaan, tarkala macha Allah, di kontaanaat ta di leen jaajëfal waa Mbour yëpp ak ñi nga xam ne ñooy suivre télé bu mag bii di Mbour TV ndeysaan, tarkala macha Allah. Ah, boo leen déggee laal yoon deel yoon borom Petite Côte ndeysaan, ragalul loolu, ngeen xam ni émission biir arène, émission bu mag boobu si Mbour TV tàmbaleeti na ndeysaan, ay émission ba nga xam ni 100% lamb la ndeysaan, rawatina 100% lutte simple. Waaye tey jii plateau bi dafa ala doome lool. Mor ndeysaan, ah Mor Diop ndeysaan, tarkala ak Alaaji Kaña tey jii ñoo nekk si caméra yi ndeysaan. Waaye Messi bi bu Mbour TV ndeysaan mu nga sa rési ba, Awa Alwali Sané ndeysaan, sama doomu ndey, nee naa ko kooku moo ma dalal ba ndeysaan. Di jour bi ma ñëw biir Mbour TV moom la fekk mu yaatal ma, tatagal ma ba tey jii ni dara ñaawul, mus sa changé ndeysaan. Waaye Mouhamed ndeysaan, pas garaawul, amul problème laa ko tuddee, kooku nga xam ne ndaanaan ni ndaanaan la. Waaye tey jii plateau bi dafa riche, comme que tamit plateau fin d'année laa wax ndeysaan, ndax tey jii mooy journée bi nga xam ni ndeysaan di mercredi di le 30 décembre. Ah, mu nekk bis boo xam ne ndeysaan mooy émission bu mujj si année bi ma koy def ndeysaan, tarkalla macha Allah, moo fas yéenee dëgmal 2021 ak yeneen ak yeneen i ndaanaan ak yeneen champion ndeysaan, ak émission biir arène daal di koy continuer wéyal liggéey bi rek. Waaye tey jii mooy sama émission bu mujj si 2020 bi, di ñaan Yàlla 2020 bi ndeysaan, tarkalla macha Allah, nekk na at moo xam ni ah Mor kenn dootu ko fàtte, ndax li si xew yëpp bari na. Ah ndeysaan, coronavirus bi ndeysaan, Covid 19 sonal ñu, ah lëjal ñu witt. Waaye dañuy ñaan Yàlla mi ko fi indi, Yàlla na ko fi Yàlla jële, ndax Yàllaa ko fi indi, Yàllaa ko fi mën a jële. Di nuyu ñi nga xam ne rek ndeysaan mooy ñi nga xam ne dañoo tawat nekk si lal hôpitaux yi wala ñu nekk seen kër yi, ñaan Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, waaye dawlu, Yàlla yërëm leen taxaare leen àjjana. Waa daara ji tey jii maa ngeen di jaale ki nga xam ne mooy Maodo nekkoon seen biir, tey Yàlla def bi ñu xëyee Yàlla jël ko. Ah te ndeysaan barki dem moo njaay mu nga naan Obama ndeysaan le 31 bi du yomb, sa kër lay xewee. Waaye gis nga li ma leen di wax rek, Yàlla moom ah mooy defar te mooy xool la ko neex tamit mu def ko. Ah ndey si ndeysaan ku ko ni woon 31 ji doo ko du la fi fekk, du ko gëm ndeysaan. Tey jii nii la wuyu ji boromam, ñu koy ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana ak képp koo xam ne rek wuyu ji nga sa borom. Di nuyu ñi nga xam ne ndeysaan dama naan tarkala macha Allah ñoo nekk ci Mbuur, Jiituma ci métier mi te ndeysaan xataluñ ma benn yoon. Ku si mel ni Ray Ba Séeri Philemon Ndour, Baye Moustapha Mami Ndella, ku si mel ni ndeysaan Omar Diaw, Diaw Faram ma Diaw xoor Saalum Saalum boobu nga xam ne nee naa ko ba nga duggee Mbuur ba tey yàqoo si dara, ndeysaan na ngay defar yor sa pusa di ñaw di boole. Ku si mel ni ma buri Dieng séeri yàgg neex a dëkkal, ku si mel ni Ami Collé Thiandoum, borom génération lamb, la puissance de B52, borom ATV laa ko tuddee. Waaye ku si mel ni tamit séeri Fama, ndeysaan kooku mooy Njomb Ñang nekk foofu sa Mbour FM ak Njaga Joox Petit Lion, maa ngi koy ziare. Ku si mel ni ndeysaan tarkala macha Allah sama waa axlu ménagère, président bi nekk ki nga xam ne moo di Aziz Ba, président des promoteurs mi Mañang Gueye, ñu ngi koy ziare. Waaye di ziare tamit ñi nga xam ne ñoo yor làmb ci réew mi, rawatina Petite Côte bi muy Maysa Ndiaye. Nee naa ko ba nga ñëwee ba tey amul tànk ginnaaw, tànki kanam la am. Ba tey ji ñu tabb ko premier vice président chargé de la lutte avec frappe ak ki nga xam ne mooy Père Serif Diaw, ñoom Abdoulaye Pouye ñu ngànk làmb fii si département bi, ñu ngi leen di ziare waale. Di ziare tamit Manga 2 mi nga xam mooy deuxième vice président chargé de la lutte simple, ndeysaan moom tamit dëkk si Petite Côte bi. Waaye tey nag Mor, ndeysaan Mor ki nga xam ni da nga koy bëggee ba di ko toppandoo fu ne ba ñëpp xam ko, tey daa nekk si plateau bi si sama ndeyjoor. Waaye tamit tarkalla macha Allah ki nga xam ne ndeysaan ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, ndax dama ne la man laal yoon dee lion, Yàlla laa yaakaar ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Maam Fallou, sama yaakaar tey ëllëg. Te làmb ma ñor, nee naa leen làmb chaque jour su ma ko waxee gars yi ni daa ngaamu moo tax mu wax ko, waaye du leen. Nee naa leen ndeysaan télé bi ak rajo bi dañ ma see fekk ma bëgg ko di si dem. Nee naa leen ba ma ferem sew soow ba tey maa ngi ci làmb. Moo tax ndeysaan ñu ñëw ànd ak man ci liggéey bi. Waaye kon loolu sans télé beeg rajo bi tamit man maa nga sa làmb ja, ndax làmb dama kaa bëgg, sama deret la ne jigéen diit affaire la barke jogey laa la wax. Maa la wax loolu. Waaye te damaa dalal koo xam ne damaa yàgg di dem ci làmb, daan ko gis ci làmb, yaakaaroon ne téekatu cumikaay la. Duma ko nëbb de, mu ngi nii toog. Ba ma koy gis damaa yaakaaroon ne téekatu cumikaay la, boroomi ci cumikaay la. Siika Mbay laa ko fegoon. Loolu ñu naan Siika Mbay, mbër yi ñi leen di sotti gàllaaj ñoom lañ tuddee Siika Mbay, loolu laa ko fegoon. Waaye Yàlla di def chaque jour ma koy gis, saa yu journée amee ma koy gis, léeg-léeg muy nekk fii nekk fii, may nangu ay saraxam ba Yàlla def mu jëf ma gis nag benn saison mu ngemb si 19 personnes, ñëpp daal di am ndam. Ma ne ko kii mooy waaja, ndax man kuy jàppale lutte bi rek dama naan dama lay bëgg, dama lay fonk. Ndeysaan moo tax ma daal di ko fi indi moom tamit muy jantal Mara di Matar Diop mu Serigne Saliou. Fan yi yëpp bëggoon naa mu ñëw, waaye Yàlla daa def ndeysaan tarkaala macha Allah mu nekkoon si toolu Serigne Saliou yi, nekkoon si bàcc mi, nekk si góob mi, di ànd ak xale yi si liggéey bi, waa axlu badar geek, ku si mel ni taalibe Baye Aziz Sall yooyu, lu si mel ni waa kër sëñ Modou Karaay, taalibe Mahfous ya sa koñ ba. Chaque jour dama koy gis si vidéo yi ñi xale yi muy àndal, mu nekk ay jeunes muy ànd ak ñoom di dem si àll bi di liggéey. Loolu tamit oyof la ak tamit liggéeyu Serigne Saliou, ndax moom ginnaaw Yàlla yenente bi Serigne Saliou la yaakaar. Waaye tamit Mor si 2020 bi, balaa maa présenté samay invité, 2020 bi lu bari da see xew. Dañ ni départu Alioune Sarr, ni tamit arrivé Bira Sène muy Bira Thiaré ki nga xam ne moom lañ dénk CNG bi instant bi. Ñu ni 2020 bi yo tamit tarkala masala ku si mel ni perdre dañ si ku si mel ni Balla Gaye 1, perdre si ku si mel ni tamit Mor Nguer le grand champion, perdre si ku si mel ni Boylo doomu Pikine ak Jules Balde waa Pikine am nañ si ñaar, perdre ci tamit ndeysaan tarkala masala ku si mel ni ndeysaan si mbëkk mi la xewee, ku si mel ni Assane Gueye, ku si mel ni Ousmane Mbodj waa écurie Diamaguène 2 ñoo leen ñàkk, ku si mel ni tamit Mbalka Mbuleem, doomu Mbuleem yooyu ak ki nga xam ne mooy Lamine ak Pape Samake, ñooñu ñëpp ñu yàq leen si saison ren bi si 2020 bi. Ñuy ñaanal leen Yàlla yërëm leen taxaara leen àjjana. Ku si mel ni Mbine mag seen Yàlla def na demoon na ci mbëkk mi mais ñibbisi na, ñu koy ñaanal Yàlla wéral ko guddal fanam, mu dellu si waat si école bi liggéeyaat àndaat ak xale yi nga xam ne ñoom la séqal liggéey bi. Waaye tamit si loolu tamit am na journée yoo xam ne jot nañ fee am fan yu néew bi saison bi tijjee. Si kanam tuuti dinañ si ñëwaat, damay dugg rek daal di présenter li nga xam ne mooy samay ndaanaan. Bu ko defee day neex, fii lay xewee si biir Mbour TV, émission mag boobu di biir arène. Waaye nag Mor borom tawfeex ndeysaan mu ngay yëngal ay bitéelim saafaraam, waaye jantal maaraa ngi toog si côté bi ndeysaan ak cum haay Omar Ndiaye Messi mu nga koy laal. Waaye damay nuyoo comme que kilifa daa toog si plateau, dañ koy jox mu nuyoo après ñëw si borom tawfeex. Ñu ngi ziar jantal mara.
Ñoo ngi doon ziar soxna si.
Di la béggee, di la ñaanal jàmm, naan dalal jàmm si Mbour TV.
Alhamdulilah. Ñoo ngi ziar ñëpp, seen tur ak seen sant. Di leen ñaanal jàmm, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Di gërëm sama yaay bu baax. Di gërëm samay waajur bu góor tamit bu baax a baax. Di sant tamit sama soxna yi bu baax. Di sant tamit képp koo xamante ne si ne da ngay bëggee Mara mu Sëñ Saaliw, ñu koy dàkkantele Jantal Mara. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, duñ def dara lu xuus biir waxtaan wi rek, ndax xam naa lépp ci biir waxtaan wi la. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na jàmm yàgg ci barke Seydina Mohamed. Kontaan nañ bu baax nag, ndax yow da nga nekk koo yof, da nga nekk ñu yàgg a topp. Kon tey boo demee ba soxla ñu ak lu ñu mën a jàpp, mën nañ koo bàyyi ñëw wuy si la, ndax man duma xeebal kenn bisam, ndax nit moom boo ko xeebalee bisam rek, daanaka xeebal nga ko léppam lu mën a am. Yëg-yëg nga am ci man ba éviter ma, moo tax ma am yëg-yëg ba bàyyi sama lépp lu ma doon def, fekk si la fii nga nekk. Di la ñaanal jàmm bu bari nag sa émission bii ngay def. Yàlla na la si suñu borom wallu ak ay xéwalam ak ay teraangaam ci barke Seydina Mohamed. Kontaan naa bu baax, jaajëf.
Jërëjëf, loolu am na solo. Dañuy dem si ndaanaan li, ndeysaan, ki nga xam ni tarkalla masàllaa, ñëpp dañoo ñëw comédie jëm ci leneen, moom mu ñëw comédie jëmale ko ci làmb, ndeysaan. Te li muy comédie jëmale ko ci làmb, boo xoolee ci lutte simple bi la ko ëpp lu mu ko jëmale. Te man lutte simple bi damay faj ah tarkalla masàllaa. Mu nekk loo xam ni du ma sonn chaque jour di ko wax, ndax ki nga xam ni moo di Dame Sarr mbër gàlle doon daanaan. Dame, nuyu naa la, Dame.
Maa lay fay, Nogay.
Di la delloo ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar bu di la nuyu, di nuyu Jantal Mara mi nga xam nu ñaan Yàlla nangu. Di ña julli ci yonent bi, sant samay ñaan waajur, di sant sama yaay, di sant samay parents, samay grand frère. Di sant mafia bi ñëpp, di jël nuyoo di ko jox ci papa Marwan mu wasaareel ma ko, parce que macha Allah ku lim juum. Mooy loolu, di nuyu waa.
Waa biteel bi nag doo ma xool noo nuyoo askan yi.
Waaw, Mara mu Sëriñ Saali moom ko jox rek. Gis nga ma nii ma koy raayo di ko diwoo. Mooy loolu noonu.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, loolu am na solo, tarkalla macha Allah. Ay ñu gis noonu ndeysaan Mor a ne ci caméra bi di ko zoom noonu, di ko wane, di wane tànk yi. Fan yi dafa liggéey de, jàmbaar ji daa liggéey fan yi, ndeysaan.
Waaw, mais meñcee rek après avant njaago la saa sa biceps si suuf ci tànk yi yaa ma gën a xam. Meñcee rek mooy loolu.
Sul tànk yi ñi ma jam-jam. Tarkalla.
Def ay flex, waaw.
Daam daf may faj, ndeysaan, tarkalla macha Allah. Ngeen gis ñoo nga xam ne laa fi am tey ci plateau bi, comme que tey la le 30 te suba le 31. Ñuy ñaan Yàlla at mii nga xam ni moom la ñuy génn nekk na at moo xam ne ndeysaan kenn dootu ko fàtte, ndax li ci xew bari na lool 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 lool. Suñu kilifa yi si wàññeeku bari na lool lool lool, xale yi dee ci géej gi ak yeneen ak yeneen ak yeneen, liggéey yi taxaw lu ne. Waaye daal loolu yëpp sant Yàlla nga di ñaan Yàlla fekke, ndax dama naan yónnil yàgg te bañ kaa yàkkamti. Sama maam daana wax naan yónnil yàgg te bañ kaa yàkkamti, ndax yàgg moom ku ko yónni ku nekk yàgg yàgg dina ñëw, te bu ñëwee sax rek saa yu ñëwee rek daal di neex. Mais amoon nañ ndeysaan li nga xam ni moo di ay làmb yoo xam ni fi jot a jaar la, dañuy résumé rek tuuti. Amoon nañ fi nga xam ne mooy, waaye damay bëgg a dee xanaa dëkk bi njëkk a tuddi tijji làmb ren, Fadial. Pape Demba bu Djiffer moo ko jël ndeysaan. Ñu jógee Fadial dem Fimela, Mbay délégué daal di koy jël. Ñu jógee Fimela dem Mar, ki nga xam ne mooy fils de Badine Sikki daal di koy jël. Ñu jógee ci fi nga xam ne mooy Mar daal di wàcc Joal. Bi ñëwee Joal, final ba ndeysaan diggante Papa Gueye la woon ak ki nga xam ne mooy Karim Rimka borom Joal. Yàlla def waa ASC jamono ñoo ko tëggoon. Bañ ko tëggee ñu dem ba ci final bi, ndax ba ñuy jógee Fimela di wàcc Mar di ñëw Joal, Fimela Papa Gueye ak Karim dañ faa daje, Papa Gueye daal di koy daan. Ba ñëwee keroog ba bëre ba dem final, gars yi ni tey la lépp di leer, te buntu kër Papa Gueye la woon. Papa Gueye donte doomi Mbuur la, doomi tefes la, te lépp ci Petite Côte bi la, mais Joal la ne fa la féete, te buntu këram lañ tëggee woon làmb ja. Mu daal di jël xar, jël bakken bi ni moom la teg ci làmb ji. Buñ demee daal làmb ja nam demee woon neexoon na lool. Buñ demee ba final ba, su Papa Gueye jekkoo Karim ba ñu nii la rek, waa kër Karim dugg ci biir géew bi. Bu pa Karim jekkoo, waa kër Papa Gueye dugg ci biir géew bi. Mujj gi ñu séddale leen làmb ji. Biñ leen séddale làmb ji, ku nekk amoon na 50 000, waaye Papa Gueye dafa tourné comme ko ñoom lañ ko tëggee ni leen 50 000 yi gënalu ma, nag bee ma gënal, daal di leen di jox, tegal leen sa 20 000 muy 70 000. Gars yi jox ko nag bi, mu daal di dem. Am na ñu jàpp ni loolu koñam la moo tax gars yi def ko, am ñu jàpp ni dañoo faral Papa Gueye moo tax ñu def ko, mais ñoom nee na nekkul woon loolu. Papa Gueye moo ñëw wax leen ni nag bee ko arrangé, mu jox leen xaalis bi, ñoom ñu jox ko nag bi. Ñu jógewaat fa, ki nga xam ne mooy le grand champion góor gi Senghor daal di tëgg journée bu mag, ñaari journée, samedi ak dimanche bu nekk mu tekki nag benn ba doomi gànjaay ji ndaamali si gànjaay muy ngóor ñaax daal di fay wàcc ndeysaan, daal di raafal waa Joal yëpp, daal di jël làmb ja. Sa suba ga waa Joal wàcc si ngóor ñaax daal di daw dem tëdd këram, nangu la ñëw sa làmb ja. Jour boobu nag ndeysaan doomu Joal ba dafaa ñëw, buntu këram la làmb ja amee woon. Gars yi sax nee nañ ko moom tamit Làmb ji daa yeew nag bi si buntu këram, pare daa di koy dugalaat si biir kër gi, muy El Hadj Ndiaye, rakk si Mbine Bado, rakk si Zal Ndiaye, doomi Joal jooju ndeysaan. Ah, ñu naan ko John Lass, fils de ca kii Aïda. Mu daal di jël làmb ji si kaw ki nga xam ne keroog boobu, journée boobu si la njëkk a wàcc Joal, muy doomi Gandiaye, moom tamit nekk rakk si le grand champion ambulance 1, nekk directeur technique écurie Mor Fadam. Ah, jour boobu ndeysaan El Hadj Ndiaye daal di koy daan. Keroog sax rëg-rëg moo indi ki nga xam mooy Rajaxe, waaye ki nga xam ne mooy El Hadj Ndiaye moo ko daal di daan ndeysaan. Ñu dem kawoon soox soox, doomu Gandiaye ak doomu Ngekoox bi Toubacouta buuru Saalum daal di daje. Bi ñu dajee ndeysaan, tarkalla macha Allah, ki nga xam ne mooy Rajaxe, asafurla, ki nga xam mooy Pape Ngaan soox soox daal di daan Toubacouta. Ñu demati Diouroup, bi ñu demee Diouroup, Batista daal di koy jël. Ñu demati fi nga xam mooy Mbelenguut. Mbelenguut bañ demee, Ndiol Géant bu doomi Barñi bi moo ko jël. Ñu dem tamit fi nga xam ne ndeysaan moo di Simal, Abu Asef jël ko. Ñu dem Samba Dia, ki nga xam ne ndeysaan tarkalla macha Allah, ah, xale boobu nga xam ne mooy borom zone 3, ah, moom njaga ñaaw muy ngañ seen daal di koy jël. Ndeysaan mu nekkoon journée yoo xam yu fi jot a jaar la. Njànd barki dem ordinateur bu sali moo ko jël, doon daanaan xale boobu nga xam ne nee naa ko tarkalla macha Allah, mooy xale xaalis nee na, waaye yorul dara nag, yorul dara, dara amu ko ndeysaan, te nee na mooy xale xaalis, doomu ndey ona ak Mbacke Ndiaye. Yooyu daal mooy journée yoo xam ne jot na fee jaar, ñu résumé leen ko noonu tarkalla, daal di xuus si waxtaan bi, ànd ak samay invité rek, di leen baalu tamit si retard bi. Xam nga rek defar jekki-jekkal ba mu gën a naaj rek moo waral lii yëpp. Mais Jantal Mara, tey en tant que Jantal Mara, jotoon nga fay jaar, gaa yi xool kan mooy Jantal Mara, fi mu jaar, yooyu yëpp mu expliqué. Mais si résumé rek, bu ñu mënoon a ñëwalaat Jantal Mara moom, lan moo ko boole ak li nga xam ne mooy làmb? Kum njëkk a ngemb ci mbër, bu ñu mënoon a wax kan la njëkk a ngemb ci mbër, am ci mu nekk ba mu ko ngembee, nan la demee woon, lan dañuy wax tey jii?
Waaw, dañuy ziar rek. Del di leen waxaat ne Mara mu Sëñ Saaliw. Gars yi di ko dàkkante la Jantal Mara.
Ndeysaan.
Waaw, man nag Yàlla suñu borom daf maa suturaal. Ndax booy xool, xam naa nag dina nekk loo xamante ne si luy xaw a jafe lay doon, mais nit ki bu sa palmarès rafetee, li nga ci fàtte du bari. Ndax booy xool fii si stade Mbour bii nii, mbër mi fi njëkk a dugal topp ci ginnaawam, Mbay Sarr 37 la.
Ndeysaan, le grand champion Mbaye Sarr.
Waaw, njëkk a dugal, topp ci ginnaawam. Dugg naa fi moom benn dul ñaari yoon. Yàlla suñu borom suturaal may ñëw ndam lu set. Waaw, dugal naa fi tamit ay yeneen champion, yeneen champion. Avant gars yi di ma kii nii, ràññee nii carrément. Ndax comme sànq li nga wax rek. Ndax doomu aadama moom su bëggee Yàlla suñu borom di ko taxaw rek, à chaque fois day wàccee boppam. Man nag mbër moom mas a àndal rek, yu ci bari, li ci ëpp doole lépp, booy xool maa lay takkal ngeen, man maa lay xottil sër man.
Yaay xotti sër.
Jox la ne la takkal.
Ñu la takkal.
Sër bi du laal suuf.
Du laal suuf.
Ci kàttanu Yàlla suñu borom. Waaw, bari na nag.
Bari na.
Waaw, bari na lool sax, waaw.
Mbër boobu njëkk a boo mus a àndal, lan moo waral Jantal Mara, boo xoolee mbër yi mi ngemb ñaar yëpp day ñëw ci stade bi, loolu lan la? Teefu dëgër la wala sañ-sañ la wala dara?
Waaw, xam nga dañ ne compétition boo ci nekkee, da ngay koy gën a bëgg bopp ki nga xamante ne moo la jox alalam wala ki nga xamante ne moo la ci yaakaar. Ndax am na ñu bari ñoo xamante ne fii nii ñeewu ñëw feeñ stade. Am na maaraa yu bari yoo xam ne fii ñeewu ñëw feeñ stade. Man nag damay wàkkilu si Yàlla suñu borom rek. Gëm li ma yor man. Man Mara damay gëm li ma yor. Ne tey kenn du sant di kurul man. Yow mbër bi may ngemb sax, bu fekkee da ngaa dof dof la, yow damay dal sa kaw. Champion boo mas a ngemb, sa ginnaaw lay topp. Ndax tamit benn côté tamit damay am beneen xalaat ne damaa nekk xale moo tax. Te bëgguma kenn di ma nettali la xew ca làmb ja. Ndax nit bu la Yàlla suñu borom mayee kàttan, may la ndaw, nga nekk xale di yëngatu ci dara loo xamante ne si ne faw nga wane beneen facette boo xamante ne si ne gars yi daawuñu ko gis. Moo tax may ànd ak mbër ñebb ko, jiitu toog ci kanamu oto bi. Ñu wàcc, ma def ko ay tegtal, jox ko samay tegtal, ne ko nii ak nii ngay def. Combat bi géral ma ko ba nangami minute, ma def lii, ñu dem ñibbi ji. Loolu moo tax Yàlla suñu.
Kon yow da ngay wax mbër ni ko combat bi géral ma ko ba nangami minute.
Waaw, ndax tamit ñëppay.
Comme Balla Gaye 2 lim naan naa la daan si une minute. Ay yooyu noonu, yooyu yëpp.
Day am.
Mbër sëriñ da koy assuré.
Day am, day am, mais nag sànni tàccu lay doon.
Sànni tàcc lay Comme sànni tàcc comme naka?
Waaw, sànni tàccu lay doon. Da nga koy assuré rek. Bu ratee
assuré comme ça si minute yooyu bu sa ratee mën ngaa am problème.
Waaw, bu ratee rek ëpp après problème mën naa jib.
Léegi foofu noonu, bu tey jii boo waxee mbër assuré ma nangami minute ci combat bi, ba bu eggee si nangami minute ma gérer ko. Loolu noonu tey jii bu ñëwee ba mbër mi weesu minute yooyu, nan nga koy gérer sànni tàcc boobu noonu bu nar a essayé?
Voilà, moo tax man dañ koy sànni tàccu. Tey ji boo waxee mbër mi gérer ma nangami minute, mais heure bi bu jotee Man dinaa defee ñoo côté bii. Defal ma lii ak lii. Bu fekkee ne moom xelam tollul foofu noonu. Ba loolu noonu échec ba raw. Léegi da ngay dabuwaat nag. Jéem a dóor dàq ci biir. Mooy waral par léeg-léeg nga dem moom yàgg ñu ne jox ma nangam, ma def nangam. Génne yenn sarax yi, génne yenn tegtal yi. Comme niñ koy defee par léeg-léeg ci làmb rek. Léeg-léeg làmb day toll foo xamante ni si ne du lu ñuy xaar. Làmb day toll foo xamante ni si yéen ñaar yéene bokk même safara, yéene bokk même jàkkaarloo. Yéene bokk même tànk bi yéene teg. Yéene bokk même cumbukaay. Foofu nag.
Da ngay gis comme contre Bombardier, Modou Lo ñoo bokk fu ñu teg ci
Waaw, cumbukaay foofu noonu dafa ne taxawee nii.
Da ngeen taxaw jàkkaarloo.
Taxawee nii. Léegi nag bu ñu liggéey ba ca biir biir, doole fay feeñ nag.
Doole fay feeñ.
Ak physique.
Kon mbër mi dooleem day génn, physique am génn, mais mara bi tamit dooleem ak physique am day génn.
Da ciy jàpp.
Acum fii la lépp di leeree ndeysaan si biir Mbour TV ndeysaan. Waaye sama invité bi ma am nag ndeysaan ak rakkaaju xool koy muy def. Xam nga yii tamit yii daal mbër rek moo ko mën di def quoi. Léeg-léeg nga yëkkati siège bi ànd ak moom guuta mbaay toogaat defaraat. Mais daam li ma lay laaj lenn la daam, lan moo waral ñëpp comédie jëm feneen? Gis nañ fi ñii di comédie di woy, ah ñii di comédie xam nga ci théâtre bi wala gars yi def dara nga ñëw toppandoo waat ko yooyu noonu. Mais lan moo waral daam daal comédie jëmale ko ci wàllum entraînement yëfi mbër, surtout lu simple bi? Lan moo la inspiré loolu noonu?
Waaw, loolu ma inspiré loolu daal loo xam dafa nekk ci man rek. Nekkoon ak samay gars yi di toppandoo mbëri rek. Ma ñëwee ni gars yi mbëru mbapat bu ñàkkee dañuy ñëw toog ak seen gars yi nekk ci taat saa démb dama doon gànjaay quoi, mais dama mujjee ñàkk. Xam nga loolu rek laa si jàpp, mais dama see inspiré yeneen yoo xam maa ko ci boole quoi, comme man dama njaabu wala saa sa biceps yi soo ci tànk yi. Mais dafa ceeb desul foofu ah. Te yooyu yëpp en général te cinéma leen mooy mbëri dañ koy def. Mais dafa ceeb desul foofu xam nga. Léegi ma koy commencé di ko dóor, man dama ci doon foo noonu sax, ma dóor ko benn vidéo def ay set WhatsApp rek, affaire yi dem ci YouTube beeg Instagram beeg, ñi ñi bëgg ko te man macha Allah lu ñi ñi bëgg du ma ko nangoo bàyyi. Ma nekk ci di bëggee champion bu ci nekk dama ci envoyé message, dama ci encouragé Sénégal yi bëgg ko. Ma gën see góorgóor di si jàpp. Mooy loolu.
Mooy loolu. Mais daam tey jii ma gis tey jii comme ni nga ko waxee noonu, loolu noonu day amee mu di mbër yi ndeysaan da ngay gis ñu entraînement ba ñëw. Ah daal di ñëw ni waaw ndeysaan ceeb desul foofu wala cere desul foofu xam nga. Comme gars yi maa ngi leen di ziar, dañ daan toog buntu bi gitu njaay, waaye njaay cere ji ana ko bokk ah meew jotali ma meew mi waaye xam nga ma xooyee lekk. Ak tamit comme ça jógee làmb ndeysaan dem ñàkk ñëw ni waaw xam nga fii laa tolloon damaa ñàkk ci làmb ji wala diw laa fay wala moom laa may. Ni nga koy defee noonu na ko mbëri di defee exact. Loolu tey jii nii nga ñu gis daam nga koy def, xam nga tey jii am na ñu bari loo gis lépp ñu ñuy def rek foo lañ koy duggutoo, mais dañuy dem ba si biir mu ëpp leen doole.
Waaw, loolu kese la.
Mais est-ce que mbir mi ëpp la doole instant yi? Ak nit ñi fu nekk ñu naan daam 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 noonu loolu.
Waaw, instant bi ëpp na ma doole parce que man dama ko doon wax nii ci mbedd yi rek. Ñëw romb sama gars yi lépp jaamaa taw féex. Xam nga ibbi sama tànk yi njaab def yu fu mbër. Maaru laa jóg ni ba avant njaaboo la saa sa biceps yi, mais dama cee def ñaar ñett rek mu ëpp ma doole. Kii laa mujjee may bàyyi fi mu laa dama mujjee ñàkk dem fi mais ak yokk cere doole ñeex ay xale lañ tollu fi ñamee bay ñàkk. Bàyyi ma dem yokkaat biceps yi rek. Xam nga affaire dem ba ëpp ma doole nag. Ay xale yu ndaw sax dama leen romb ñu koy wax nii te duñ mas a xàmme ma leen di romb nii. Ndakaaru ñëpp di ko béggee daal, affaire bi dem ba ëpp ma doole nag ba dépassé.
Mais daam bi nga njëkkee toog nii gis jékki-jékki rek gars yi nga gis affaire yi si YouTube noonu, nan nga ko dundee?
Mais dama ni waa mais attends, ñii nii lañ dugal nii. Et puis man dama ko dugaloon WhatsApp nii rek. Sama statut WhatsApp. Aba ci laa ko jël dugal ko ci TikTok bi, Instagram ba mu commencé bëm foofu. Affaire yi fu ne laa koy gis, fu ne fu ne. Ñu koy béggee, ay champion sax dañ koy waxtaanee, ay ñoom Bombardier, champion mag a mag dañ koy joobee. Xam nga affaire bi mu mujjee dem ba dépassé ma, ma am ci mbégte mu neex. Ay xale yu ndaw sax ay waaw comme ay Big Pato. Maa ngi koy ziar borom Ndakaaru. Di ko ziar, doom ju ndaw la toll bu am nii Mohamed, xale bu ndaw, mais loolu rek lay wax. Papa lépp jaam taw feex, démb ba ay guddi ñu ngi doon waxtaan, loolu rek lay wax. Waaw, ma ciy kontaan mooy loolu.
Mais ñu gis la tamit biñ gisee ni comme ça nga koy def, Yàlla def ni nit ñi bëgg ko. Ah mu am ampleur, nga gis que seen YouTube yu bari di ko jëlaat di ko dugalaat si seeni mbër gàlle bi, affaire bi am buzz. Tey jii ñu gis nañ nga def benn ak Bombardier ak ku si mel ni ay rëg-rëg, te ñu ngi doon déggaat tamit gars yi naan Balla Gaye invité na la, yooyu noonu ñu ko mën a tegalee daal, gars yi noo def ba coordonné ak ñoom ba gisante ak ñoom ak yooyu, ku si mel ni ay rëg-rëg mu nekk ba Ndakaaru, yooyu noonu lan la?
Waaw, mais affaire bi def la rek. Dama def nii xam nga rek tudd ay champion yoo xamante ni toj nañ. Bombardier ku ne xam ne li mu def ci làmb, Reug Reug tamit noonu. Xam nga ma dem, man de bàyyi damaa mujjoon dem ci événement yi France, mais Bombardier laa mujj dajal ma may ko. Xam nga affaire bi di commencé, moom nee na bi mu koy doog a gis.
France la nekkoon te boobu xamul woon Mbuur laa dëkk. Benn daa am comme toogale ñu ne ko kii fii la dëkk. Ci laa dem xamante moom, mu may defal teraanga. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm. Reug Reug dafa ma romb ci buntu bi def doore, ma taxaw nii rek. Nii rek laa taxawee. Di préparer pour dem Màggal Tuubaa, taxaw nuyu. Mu taxaw fere nañ samay tànk. Nit ñi kii moom la dama man rek ma nuyu ko, ñu waxtaan biggee, mu defal ma teraanga. Reug Reug champion boobu maa ngi koy ziar bu baax a baax. Noonu la demee ak yeneen champion, ay booy ñaa xam nga yooyu ñëpp maa ngi leen di ziar daal. Bàyyi ma kenn, waaw.
Jaajëf, loolu am na solo. Waaye tamit ndeysaan sunu naataango boobu nga xam ne moo nekk si Lutte TV, ñu naan ko Bokar Ndour, ndeysaan tarkalla macha Allah. Comme que chaque année fans club bi dañ ko daan defal li nga xam ne mooy sargal Bokar Ndour. Nga keroog samedi bee passé la woon ndeysaan, ndax da kaa jàppoon le 19. Ah, Yàlla def bi mu ko defee nag tombé comme corona beeg yooyu, ñu arrêté programme bi. Waaye xam nga rek ñun séeréer ñooy borom làmb, négocier nañ ba gars yi bàyyi ñu may ñu Adrien Senghor rek ñu daan def sargal Bokar Ndour. Ah ndeysaan, bu baaxee rek Omar Ndiaye wala Awa wala Mouhamed ku nekk si régie bi mu may ñu ambiance, ndax dama ne la baax rek am solo. Nee naa ko Bokar, loo baax nga doyul, te li nga baax yëpp ndeysaan dollil, ndax gën a baax gën a gën gën a riis. Ndax boo gisee ni mbër yëpp maasee wàcc keroog si Adrien Senghor, daal di ñëw yëngal fi nga xam mooy Adrien Senghor, loolu sa mbaax moo ko waral. Amoo kenn xaar ma Yàlla ba pare tekki mbër moo gis def kooku yaakaar ni man mii moom Bokar man la gën a bëgg. Nee naa leen Bokar Ndour ndawalu guddi la, ku daj ku nekk yaakaar ne maa ci ëppale. Moo waral keroog ndeysaan champion yëpp daal di wàcc Adrien Senghor, defal ko ambiance bu toog. Mbayang Loum, la voix d'or de Mbin kër Mbin Farba, ah la lion la moom tamit ndeysaan, mooy borom kër Mbin Farba, nekk ndaanaan, ñëpp gëjoon koo gis, waaye keroog wàcc na. Momo Ngom le général ndeysaan, le général Momo Ngom, tëggkat yëpp nee na mooy seen général.
Moom.
Fii fils de Babou Ngom ndeysaan, daal di ñëw ñu def ambiance keroog daam ndeysaan. Xam nga rek léeg-léeg jamono ji.
Billaay.
Bëggoon nañ nga dem.
Billaay wallaay.
Mais oto yi gars yi
Barki Yàlla, xam nga rek yaa ma gën a xam mooy loolu.
Jour boobu. Mais bu baaxee rek ñu daal dem rési xool ambiance boobu ndeysaan. Rëg-rëg ëbbali, gars yi jooy nañ fa jooy miti nag, gars yi dañoo bëgg a bëri de.
Mbañe.
Waaw, tarkala, macha Allah, ndeysaan. Alaaji Kaña, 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 doo am numéro bi de. Kaña ngay ram sa suuf, ndeysaan, di def yëfi kaña nga ndax numéro. Barke Serigne Touba, am na solo, tarkala, macha Allah. Loolu ngeen gis, ndeysaan, ah, moom lañ jëlee woon foofu sa Adrien Senghor si nga li nga xam ne mooy sargal Bokar Ndour boobu. Ah, kooku nga xam ne mooy ndaanaanu Lutte TV bi, xam ne moom ndeysaan ca la may yëngu lay yëngu, ndax li ma naan mbër bëre ba bàyyi bëre, ah ndeysaan, te amoo dara wala kenn xamula, dafiy jeex tàkk. Ak la Lion des Lions, borom Petite Côte, ak Pablo Général, ak Lamine TV, ah, ak Bokar Ndour, 100% lutte simple lay neex, ak Basirou Wasaare Lamb. Waaw, ñun ñooy doxal lutte simple bi. Bëre ba bàyyi bëre te kenn xamula, ñu bind si lamb 100 lutteurs ak lu topp, ah, am lu benn saaku ceeb wala 5000, non, dafay jeex tarkal la. Waaye am na ku nekk si ligne bi, ñu daal di koy jël, daal def 33 957 0805. Allo, allo.
Oui, c'est Mbour TV.
Allo. Retour tuuti waay. Allo.
Ma ne Mbour TV la, Mbour.
Waaw, Mbour TV la kay.
Maa lay dégg, ma ne Mbour TV la, non?
Waaw, Mbour TV la.
Waaw, ñu ngi leen di ziare, na ngeen def?
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Abdou Dieng, Touba Gabon.
Abdou Dieng, Touba Gabon.
Waaw, man de ci émission Mara Diop bi ci laa bëggoon a dugg.
Ndeysaan, mu ngi lay déglu.
Waaw, ñoo ngi ziar Abdou.
Maa ngi lay ziare bu baax, di ziare sama xarit Mara.
Ah, alhamdulilah, maa ngi lay ziar bu baax jàmbaar, maa ngi lay ziar.
Allo.
Allo, waa Abdou, maa ngi lay ziar.
Allo.
Allo.
Waaw, maa ngi ziare sama xarit Mara bu baax a baax.
Allo.
Mara, maa ngi lay ziare.
Waaw, ñoo ngi dool di ziar, ñoo ngi dool di ziar sang bi, ki Gabon lay woote.
Yéen a ngi ci jàmm? Maa lay dégg à peine tuuti rek laa lay dégg.
Waa Alhamdulilah.
Yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñoo ngi si jàmm jàmbaar, ñoo ngi si jàmm, ñoo ngi si jàmm ju bari.
Ziare soxna si, ñu ngi rafetlu émission bi.
Ndeysaan.
Ñu ngi rafetlu émission bi. Man nag yaakaar naa ne 98 laa gëj a woote ci rajo, waxuma la télé nag.
98.
98 laa gëj a woote ci rajo.
Ndeysaan, ndeysaan, déggal loolu. Mais tey sa jàmbaar ji moo tax nga woote.
Tey da ngaa éviter ku sori ci man. Da ngaa éviter jàmbaar. Éviter ku am xam-xam, ku fonk doomu aadama.
Ndeysaan.
Yaa ngi may dégg de?
Ñoo ngi lay dégg bu baax, Abdou.
Éviter nit ku baax. Ku bëgg Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Waaw, man wax dëgg Yàlla daa am fu ma jaar ak moom. Yaakaar naa Yàlla ba tax ngeen éviter ko foofu, waaye man xam naa ci moom beneen facette. Ndax Yàlla dafa dogal sama soxna bi ma ñëwee Sénégal. Yàlla dogal mu amoon tënku-tënku ci wàllum rab ak jinne. Ma ñàkk ci lu ne, fu ne ma dem fa.
Ndeysaan.
Yàlla seere na ne bi ma ko indee ci moom, defut ak moom 30 minutes mu tàqali ko li nekk ci moom. Te boobu ba tey ñi ngi jàppante man ak moom.
Ndeysaan.
Kon ci wàllu làmb ngeen ko éviter ak leneen, waaye am na yeneen bagage yoo xam ne mi ngi ko denc.
Baalu daa am lu mu nëbb.
Waaw, nee naa ko nag paanum ndox nga.
Ah.
Lay tuuru ci suuf moom la gaa yi gis.
Ah, na ko génnee kon, comme que am na leneen loo xam lu ñu xamul ñun, na ko génnee.
Waaw, ba ci kanam rek, xam nga li ci kanam raw ci bët.
Ah.
Moom da di ndaw di xale.
Waaw, baax na.
Alhamdulilah, ah, bett nga ma trop sama jaaw sama waa ji.
Nuy ñaan Yàlla suñu borom cat bañ koo jiitu.
Amin, amin, amin waay Abdou.
Waaw, Yàlla bu la cat jiitu.
Amin waay, amin waay, amin waay. Man de yaakaaroon naa ne logo bu yàgg sax jàmbaar.
Def ci jaam ñi, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay.
Amin waay, amin, ñu bokk ñun ñëpp ci barke Sëñ Saaliw. Amin waay.
Kontaan nañu lool, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ bu baax.
Amin waay.
Yaa ngi am xol bu rafet, nekk nit ku baax, ku yaru, ku teey, ku bëgg nit.
Ndeysaan.
Waaw, ba ci démb rek, bu yàggut rek, dama koo booleeg sama benn xarit bu nekk Italie, mu mujj daf maa woo ne ma: "Ah, sa waa ji day man daf maa jaaxal."
Mbaadu.
Ma xaw a tiit, ma ne ko ci lan? Mu ne ma moom dafa baax, dafa baax ba da koo ëpp doole.
Ndeysaan, loolu de am na solo moom.
Ma wax la barki Serigne Touba, dama koo yóbbul malaat. Mu koy faj di ko may xaalis.
Ndeysaan, man de maa ngi nii, loolu maa fi matub seede. Jël xaalis dong laa mën ci moom.
Loolu man mosuma koo gis.
Ndeysaan, jërëjëf Abdou.
Bu dee ñeneen ñi dañ lay faj di jël sa xaalis di la nax, waaye moom da lay faj ngay wér, mu lay jël, muy jël xaalis.
Àdduna amul solo jàmbaar.
Maa la ko wax, dalay faj dina mayu xaalis.
Serigne
Àddina amul solo, jàmbaar.
Yow it nga waaju baax, waaju xam teraanga, ku xam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Abdou, xam naa yow moom li nga bëgg a wax lépp si émission bi après day xaw a kii. Kontaan nañ bu baax waaye.
Kontaan nañ bu baax maanaam foo jëm.
Àddina amul solo, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Seen télé bi nag maa ngi leen di ñaanal mu sut télé yi.
Amiin waay, amiin waay Abdou.
Maa ngi koy ñaan Sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Man taalibe Sëñ Fallou laa de, lu ma ñaan day am.
Ndeysaan.
Waaw, dama leen a damay dogu man damay.
Ndeysaan.
Maa ngi ñaan ci Sëñ Fallou, Mbuur googu ngeen nekk ba Ndakaaru.
Ndeysaan.
Ngeen foofu doole bu mu leen ëpp doole, jërë ngeen jëf.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf Abdou, jërëjëf.
Jërëjëf.
Abdou Touba Gabon, ndeysaan, fa mu dëkk sax daa neex, ndeysaan, Touba Gabon.
Ñoo ngi ziar baax. Ñoo ngi ziar baax.
Ndeysaan. Abdou nee na am na leneen loo nëbbu loo xam ne génne woo ko de. Lu mu doon noonu?
Waaw, àdduna noonu la te ñoo yem si li ma woo rek wala.
Ah, man de làmb laa la xamee. Mais Abdou nee na am na loo xam ne génne woo ko.
Waaw.
Waaye man de xaalis bi moom xam naa ci dara, man moom wutuma fa dara. Lu dul dem ne ko jantal, mu ni ma naam, ma ne ko foofu amul weccatam, damaa bëgg a dem làmb de. Wala sama connexion jeex na, loolu de laa séq ak moom, loolu dong laa mën ci moom nag. Mu ne ma ah soxna si ñëwal waay, am na lu fi ne de. Te mosuma kaa wax tamit ni ko tey jii nangam bam li ma xaara ba suba. Bërki démb dong si mujj damaa ñëw si yow nga yëkkati jox ma, duma ko nëbb, barke Serigne Touba. Bi may dem si sargal Bokar Ndour ba nee naa la oo ma oto moo ma jox paas, te ba ma joxee paas damaa génn, ku la defal lu baax danga koy wax. Ma génn si këram tourné ñëw si garam place ménagère yi ñoom Medoune Ndiaye. Ñu ni ma foo jógee, man leen si jantal Mara de laa jógee, paasu kii laay lijjanti, paasu Ndakaaru. Ñu ni ma paasu Ndakaaru de yomb na. Medoune génnee, Sagar Ndiaye génnee, gas ñoom tonton Tafa, gaa yëpp daal di génne daal tarkaala ba ma am paas ak yóbbal ak weccet ak reer yëpp am naa ko. Ah, 33 957 08 55, allo allo.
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 Allo, waaw.
Waaw, soxna si ñu ngi lay ziar.
Maa ngi ziar. Suñu waa ji baax jooju moo tax ma dugg, man la Hélène.
Yow la?
Man la suñu waa ji baax jooju moo tax ma dugg.
Dégguma.
Matar, Matar.
Matar mu ngi lay dégg.
Aha.
Allo.
Allo, waaw, kooku?
Waaw, Matar.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñoo ngi lay fay soxna si, kookan la?
Man la Hélène, maa ngi ci jàmm.
Ah, alhamdulilah. Hélène, na nga def? Ah, yaa ngi si jàmm. Aha, yaa ngi si jàmm ju bari waay. Allo Hélène.
Téléphone bi mooy résonné de, Matar.
Na ko gaa yi kii.
Gaa yi bàyyi leen di woote si téléphone jantal bi.
Dem dem dem.
Ah, te jantal fayal téléphone bi ndax téléphone bi mooy résonné quoi. Mooy loolu te ligne bi daa saturé tamit mel ni. Gaa yi bëgg a wax ak yow, il faut que ñu bàyyi téléphone bi de.
Waaw, dañu woote direct ci kaw.
Nañ woote direct 33 957 08 55. Bu ko defee ngeen mën a jot ki nga xam mooy jantal. Ah, teñ bàyyi téléphone bi, téléphone jantal bi bàyyi leen, yéen a ngi ciy woote, mooy résonné suñu micro yi quoi, di bëgg a yàq suñu nopp yi. Bàyyi leen yéen i def leen 33 957 08 55 ñu daal di jokkoo. Mais jantal Mara, dama am fu ma tolloon. Gars yi ne Abdou si li mu wax ba tey nee nga alhamdulilah rek daal di bëlëfe bàyyi mu jàll. Mais jantal Mara, wax naa la lan moo waral nga am sañ-sañu dugg si làmb ngémb mbër, nga indi si ay leeral. Mais tey dama laa bëgg a laaj fi làmb toll nii ak mbër yi ngay ngemb tey jii, ndax jantal daa am ay mbër spécial yu muy ngemb wala ku ñëw mu ngemb la, ku ñëw liggéey ak moom mu ñëw ànd ak yow?
Waaw, alhamdulilah, loolu moom dama ci wax benn kii bu ndaw rek. Gis nga doomu aadama boo nekkee ci béréb, ñëpp soxla la, da ngay tëddee ndey ji jaaxaan, ndey ji seex lañ koy wax xamee moom ngay tëddee. Ndax tey su ma nee am naa ay mbër yoo xamante si ñoom dong laay ngemb tamit, nit mën naa jóge fële bëgg ñëw ci man, day am lu muy calculer. Man ñëpp laa fi nekkal. Man képp kuy takk nekk rek, man ab fas yéene naa laa jàppale. Mais nag doomu aadama loo bari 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 ay xarit, dina am ñoo xam si da ngay féete ak ñoom. Ndax yow lii ma la nangul, yaakaar naa ne boo doon wër télé yi nekk Sénégal, gis ma ci benn télé bu ma ci demagul di fa toog. Te fokk fu nekk lañ may soxla. Loolu nag moom du sama problème. Man amoo benn problème ak mbër, ay xaar ma yàlla ak yooyu noonu. Man mbër bu ñëw, ma toog war a liggéey ak yow, dinaa liggéey ak yow ci kàttanu yàlla suñu borom. Mais bu fekkee nag ma jël engagement jàmbur nag, wax dëgg yàlla duma la mën a War di liggéey ak yow. Ak loo xaritoo xaritoo ak man. Lu ma xas ba wax lu ne rek, ci loolu noonu laay fas yéenee dem ba Yàlla bu ma may ñu li ñu bëgg.
Ndeysaan, ñu jël ki ci ligne bi, 33 957 08 55. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, soxna si.
Waaw, ku baax, ñu ngi ziar.
Noo def, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax. Tur bi ak fooy wootee?
Waaye dañuy laaj mu la soxla.
Ah.
Waaw ba, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg. Kooku?
Mu ngi lay dégg bu baax, mais boo ñu waxoon tur bi tamit ak fooy wootee dina gën a baax. Allo.
Lebal ko tur bi, lebal ko tur bi. Kooku?
Allo.
Bisimilah, kooku? Affaire moo sati.
Waaw, ñu ngi lay dégg. Tur bi ak fooy wootee? Allo. Matar mu ngi lay dégg kay bu baax a baax. Matar a ngi nii toog.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg bu baax sa maa ngi lay dégg bu baax, sëñ bi. Kooku? Ndeysaan.
Daa mel ni réseau bi day dagg de.
Man koo xamante nii nag, li ko Yàlla dénk da koy partagé ak doomu aadama yi.
Aywa, ndeysaan. Kooku kox loolu.
Te lépp lu mu mën danaan la mën naa ko, lu mu mënul danaan la mënuma ko.
Matar, yaa ngi laaj ko wax loolu.
Ah, ndeysaan.
Mais moom dafa lépp tur bi, daa mel ni de nangu toog si tur bi ba tey, mais yow lay wax instant yi.
Mais émission boobu muy def noonu tey, damaa waroon a ñëw ànd ak moom ñëw ba foofu noonu.
Ndeysaan, ndeysaan, Ababacar.
Waaw, mais Xat-xat yi ak yitte jamono yi, Yàlla xam na ni ci bëccëg rek maa ngi waxtaan ak moom ak loolu, naan ko booy dem dañuy ànd ma gunge la.
Ababacar. Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, lu wér la.
Mais yitte jàpp ma ba wóor na Yàlla damaa fàtte woon ni sax émission bi tey la. Léegi la ci sama xel dem, pour man jeex na sax, mais ma ne kut kaa kut nu ma mën a def dinaa dugg.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, rawal.
Nit ku baax a ngi noonu.
Ndeysaan.
Koo xamante ni vraiment xam-xamam ak alalam ak lépp da koy partagé ak doomu aadama yi. Moom bu sañoon ñëpp am jàmm.
Ndeysaan, jërëjëf waaw.
Matar.
Jërëjëf.
Ñun daal ñoo ngi ñaan ci kàttanu Yàlla suñu borom, suñu borom kàttanal la te gën laa dooleel.
Amin, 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 amin ci barke Sëñ Saliou, amin.
Ci barke yonent bi.
Amin waaye jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, loolu daal ñoo ngi koy ñaan moom bu baax.
Maa la gën a bëgg de.
Ñu mën a toll.
Maa la gën a bëgg de.
Ndax nit ku baax nga, nit ku yaatu nga, te ku yéene ñëpp jàmm nga.
Ndeysaan.
Te li nga yor aussi yaa ngi koy partagé ak doomu aadama yi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Xooloo ku la jox wala ku la joxul.
Ndeysaan.
Kon ñu ni loolu buñ ko waxul rek dañuy doon beneen façon doomu aadama.
Ndeysaan, loolu am na solo, ñu ngi lay kontaane di la jaajëfal.
Yal na la Yàlla sàmm te jàppale la.
Jërëjëf sëñ Babacar, ndax xam naa ne suñu toppee appelu saawaay mi émission duñ ko def tey. Suñ ko toppee duñ def émission ah.
Waaw, damay waxaat tuuti foofu tuuti rek. Benn kii bu ndaw rek.
Ndeysaan.
Gis nga ñii di woote nii. Yàlla xam na ne li ñuy wax sax man dese na maa leer.
Dese na laa leer.
Waaw, ndax xam nga doomu
Matar, bàyyi dese na laa leer, waaye nay leer ndax fii la lépp di leeree.
Non, ndax xam nga ñoom bu ñuy wax sama mbaax, ñoom man kii moo quoi, mais ñoom ñoo baax rek. Ñi woote fii ñëpp ñoo baax, ñi woote ba Gabon, gis nga sama portable bi. Billaay wallaay tallaahi.
Man kay maa ngi gis appel yi mooy raisonné sànq ba tey, moo tax man la fay ko.
Ba Turquie ñoo ngi woote instant yi ñu toll.
Waa ñu jël kooku daal di continuer ñëw si daam, ndax Matar bu ñu la toppee du baax. 33 957 08 55. Allo Matar, bàyyi nga def waaye da ngaa bokk ak sa nawle te plateau bi.
Allo.
Allo.
Allo, oui, soxna si, naa def?
Maa ngi fi, maa ngi lay ziar ku baax.
Ñu ngi dolli ziar bu baax a baax.
Ah, tur bi ak fooy woote?
Jantal Mara soxla woon.
Jantal Mara ngi nii, mais tur bi ak fooy wootee wala doo laal Jantal Mara?
Waaw, man la déggee.
Yow la déggee naa.
Waaw, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram rek.
Ndeysaan.
Soxna si, dama lay wax ni la kooku lu ñu wax ci moom doyul. Parce que tey moo xam ne bëgg na doomu aadama yi.
Kooku laa waxoon, laaj ko turam ko.
Déggeen.
Déggeen, déggeen.
Mooy déggeen.
Allo.
Allo waay.
Dégg.
Ah, dégg allo.
Oh, déggeen daw na de. Xoolal mbër gàlle sax mu ngi reetaan quoi. Ah daam.
Waaw.
Daam jot woo.
Jommi naa moom.
Non, daam bitel bi moom.
Non, ah.
Bitel bi ku la ko jox?
Bitel bi est-ce que duma la ko àll nga am loo si def sax. Waxal ak daam, daam Sarr.
Est-ce que bitel bi?
Eh, am waxal ak daam Sarr, damaa bëgg nga génne fi.
Eh, bidee bi saf, bidee bi saf na de. Jantal Mara.
Jantal.
Jantal Mara sëñ Abdou ma ko jox borom Medine bi dee bi saf na de.
Dame Sarr laa bëgg a waxal ak maam fii moom. Damaa bëgg a wax ak Dame Sarr si biteel bi.
Ah, Dame.
Waaw.
Non, Dame, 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 Dame.
Damaa bëgg a wax ak Dame Sarr si biteel bi.
Waaw, bàyyi ba ci kanam tuuti ñu wax ak moom.
Jantal Mara.
Waaw, non, non.
Loolu am na solo.
Ñoo ngi koy Encouragé bu baax.
ndeysaan. Tuuti délire ndeysaan, xam nga Soulagé waxtaan lépp ci émission bi, ndax émission fin d'année lañ wax, ah, day neex, day saf.
Encouragé bu baax. Ndeysaan.
Ah, mu ngi cool. Mu ngi Cool.
Waaw. Waaw, mu ngi cool de moom.
Mu ngi cool.
Mu ngi cool baax sax.
Ah.
Yaa ngi ci, waaw.
Maa ngi
Tawféex.
Waaw.
Jaajëf waay. Mais daal tey jii ak làmb noo ko boo ma comme que yow làmb si ngay foo, si ngay liggéey, si ngay job, ah. Mais tey jii nii ngay gis la daam di toppandoo mbër yi, ah. Tey jii nii daam ndax dinay dugg si làmb yi, si àll bi, di dem di cons làmb ji pour bu ñëwee pour muy gën a yokk xam-xamam, niveau am wala déet?
Non, bi ma si bëgg woon a dem mooy keroog ba ma lay woo taf naa la booy dem Joal yóbbaale ma. Parce que bëri na yoo xam te ne war naa ko cee mën a root yu bari. Mais mos gumaa dem ci làmb bi. Mais waaw, mais bëgg naa làmb fu mu am, muy Fimela, muy Diofior, muy Joal, fu mu am daal bëgg naa faa dem.
Bëgg nga faa dem.
Waaw, mar keroog ma amee làmb rek ñu ngi ma doon fawoo, mais xam nga rek activité yi mooy loolu.
Ndeysaan, loolu am na solo daam. Man moom bu soobee Yàlla ren moom oto bi naa la si wutal place. 33 957 08 55. Allo, ñu jël ki si ligne bi te ñëwaat. Allo.
Allo oui.
Allo oui, ku baax, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi doon siyaar bi yëpp.
Tur bi ak fooy wootee?
Waaw, maa leen di siyaar, di nuyu ñu toog ci plateau bi yëpp.
Yëkkatil voix bi tuuti.
Waaw, Jantal Mara laa soxla woon.
Jantal Mara kay ngi leen di dégg. Man de damaa bëgg a jommi sax, est-ce que duñ tëj téléphone bi tamit?
Ñoo ngi ziar baax sang bi kooku.
Waaw, man la Baaba.
Waaw, kooku.
Man la Baaba, man la Baa Xamadi Mbuur.
Aha, Baaba, alors.
Ñu ngi leen di siyaar bu wér.
Na nga def?
Waaw, man de émission bi sax je pense que yëguma ko woon, mais dama ñëw sànq gis ñu kii rek, man ne naa jël sama téléphone woote.
Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais ñun de li gars yi wax rek, parce que gars yi moom lu ñu wax ci yow rek ci baax doyul.
Ndeysaan.
Parce que Yàlla
Ci rek la ci man, goro la ci man.
Ndeysaan.
Te bañ depuis ba ma la xamee lañ la xamee.
Ndeysaan.
Yàlla def tamit sa xam-xam partagé ko ñëpp, parce que man mii di wax nii, man mii woote nii, billaay xol bu tooy laa waxee, parce que dama cee xam dara, parce que da nga ma mos a soutenir ci benn bés te loolu
Ndeysaan, am na solo.
Allo.
Jantal nga lay dégg kay.
Allo.
Waaw, maa lay dégg, maa lay dégg baaba bu baax.
Da nga mos a soutenir ci benn bés te loolu du ma ko mos a fàtte. Ma amoon tawatu yaram. Ma gisante ak yow nga am noo def ak man, te lu ndaw la nag, lu ndaw nga def ak man.
Ndeysaan.
Ma gis ci sama bopp lool, ba tax na man fu ma la gis rek, ndeysaan, maanaam sama surtout ba ma la gisee ci télé, sama xel dafa dal, barki Seydina moom.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay dolli ci di wax ne nag taalibe Serigne Touba moo toog foofu noonu.
Ndeysaan.
Te lépp ñu ngi lay, maa ngi lay ñaanal daal lépp li nga bëgg ci sa àdduna ak lépp loo taxawal, Yàlla bu la cat topp. Te lépp loo bëgg Yàlla na Yàlla li nga lépp loo tracé, Yàlla na suñu borom àggal ci barki Seydina Muhammad. Du nuyuwaale sama copain boobu toog foofu noonu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Daam.
Waaw, kooku moom gaa waa Mbour ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax.
Oui, ziar naa.
Lépp jàmm ah.
Waay.
Tawféex.
Waaw, Yàlla na Yàlla matale daal.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Mais yaa ngi koy may buzz de, nee na daa am buzz, mais tey daa mel ni buzz bi xaw naa kase de wala ma.
Yaa ngi classe daam de, daam waxal ak moom.
Wala ma limité affaire bi.
Waaw, mooy loolu.
Non, ku ma neex la nag. Daam bi.
Dëgg la.
Wallaay.
Mais daam, comme tey jii nii bëgg nga di dugg si àll bi, di dem si làmb yeeg yooyu noonu. Mais tey jii boo gisee làmb ji ni mu demee ren nii, saison bi mu tijjee ba tey, boo xoolee daaw làmb ji dafa teel a taxaw. Ren jii tamit nga gis nii saison bi mu tijjee ba tey dara doxagul normal en 100% ni ñu ko bëggee. Tey jii boo si doon lancer message ba lan nga si mën a wax?
Waaw, di ñaan Yàlla état bi ñu jàppale mbër yi. Muy xam mbër lutteur, mbër arène yëpp, ñu ñaan Yàlla ñëpp ñu baleen ñu bëre, parce que nekkul mbër yëpp ci bëri lañ jàpp, mais mbër mu ci nekk am ci benn ngoon 3 millions wala ay nag mënu ko am ci métier ci li mu yaakaar rek la muy làmb. Ñu bàyyi mbër yi bëri muy ñëpp, parce que même arène jël ki ci ligne bi, après ñu discuter waat. Waaw.
Damay bëgg muy daanu, xam nga téléphone da ngay bàyyi mu sonné tuuti tuuti.
Waaw.
Xam nga jëlal ma gars yi def yii nii, man damay bëgg quoi. 33 957 08 55, allo.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo oui.
Waaw, ku baax, ñu ngi ziar.
Nogay.
Waaw.
Jantal Mara, ziar naa la.
Ñoo ngi doon ziar.
DJ Boy Naar Mbour.
Ndeysaan, kooku de mooy sama xarit nag, Boy Naar ngoog.
Boy Naar a ngoog.
Ñoo la raw Boy Naar si daat 2.
Léegi grand naar la, léegi nekkatul Boy Naar de.
Nox wuy ma.
Waaw.
Waaw, dama lay wax rek na fa yem.
Ma yam.
Waaw, dama lay wax rek.
Waaw, yam naa.
Xam nga dama lay wax.
Ah.
Nga nekk nit.
Dégguma.
Ma ni nga nekk nit laa la wax.
Man nekk naa nit instant yi, tey jii mënumaa doon nit sax ndax ay affaire laa toogal.
Waaw, baax na.
Il faut ma xaw a def yëfi jinne tuuti tuuti.
Jantal Mara.
Bisimilah sang bi Boy Naar. Ñoo ngi ziar, naka yëngu yi?
Séeri Jiba goro Fatmata goro Kamsa Fall goro Yoro Moussa.
Ndeysaan, wax sa kaw, loolu dëgg la de.
Doomu nday DJ Boy Naar, ziar naa la bu wér.
Dëgg dëgg wér waay.
Mais sa koppati baax na.
Aha, di jërëjëf jërëjëf.
Il faut mu ruubee la de, nee na sa koppati baax na.
Jërëjëf jërëjëf.
Allo.
Allo oui, ñu ngi lay dégg Boy Naar.
Ma ni Nogoy, tey dalal nga ndaanaan.
Ndeysaan.
Waaw, kooku man ak moom altine talaata la, bis doxul ci diggante bi.
Loolu dëgg la.
Te li muy def nii, bu fekkoon ne da koy mbubboo woo wala mu koy wone woo. Kon ñun ñoo koy njëkk a wedd. Ñu ngi koy gis noonu, grand jour la de.
Grand jour la ah.
Laa ilaha illallah. Toj na jokko.
Baadu.
Toj na jamono.
Ndeysaan.
Toj na xotti gi.
Waaw waaw.
Waaw, moom macha Allah.
Dégg naa ñu ni màggatum mbër bu bëri bu doonul sëriñ day dof, waaye màggatum jour tamit.
Tey naa la wax
Boy Naar moo baax de kii.
Yaa ngi génne lu ma xamul woon de.
Bu la wootee da nga jooy. Laa ilaha illallah.
Boy Naar, Boy Naar, bàyyi ngay def jantal baay.
Lu ma wax.
Non, jantal xam nga ndeysaan moom ndeysaan day xale boo xamante ne daa déggal yaayam.
Aha, Dame Sarr.
Te it daa bëgg yaayam.
Ñu ziar ba wér a wér.
Fonk ay magam. Respecté leen. Ñu ngi koy gis noonu, li ko gën a mun a jooyloo bokk na ci xale bu ndaw. Fu mu yàgg moo ko yàggal.
Dëgg la.
Waaw, di ko ñaanal tawféex. Yàlla yokk xam-xam bi. Yokk mën-mën bi. Li naan doomu mbër jàngaani wut. Moom macha Allah da koo doon ci yaayam.
Dëgg la.
Waaw, ñun dañoo fekkee lu bëri. Ba bay dëkk di bay dëkk, ba ginnaaw raay di ginnaaw raay, ba mbuur di mbuur. Kon moom mention spéciale.
Ndeysaan.
Waaw, dañ koy ñaanal jàmm rek. Mais booy sa Adidas bi ñaaw na.
Waaw, ba tey merci, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay kontaane.
Moom daf ma xaw a indiwaat. Ndax dañ ne lëg bu lekkee olof, na ko
gërëme jooy.
Àddina maanaam boo bëggee lim ñëpp da ngay juum. Te wax dëgg Yàlla man nee naan am ma ennemi. Kon bu may nuyoo, su ma nee nuyu naa ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Mais nag dinaa ci jukki ay doomu aadama yoo xamante ne si ne faaw ma beral leen nuyoo. Ndax tey ba may dugg ci wàllu soxna, ku néewoon doole laa ci benn côté. Koo xamante ne si ne maanaam dafa nekkoon ci yoon, doon dem. Fakastal yi xaw a bari. Wéeruwul ci kenn, teel a ñàkk waajur. Am ay gor yu baax yu ko uuf, di ko tette ba mu mel ni mu mel nii. Kon ñooñu faaw ma beral leen nuyoo. Nuyoo bi nag moom dafay boole seen famille bi yëpp. Daal ne amoon naa leen njukkal. Amal naa leen bor. Te bor boobu Yàlla na ko Yàlla suñu borom dogal. Ak may ma kàttan ak xel mu dal ba ma mën leen koo fay. Même bu ma leen ko mënta fay tamit, Yàlla na ma Yàlla dogal ma selal seeni xol. Ginnaaw ba sama waajur jàllee ba pare ak ñi nga xamante ne si ne ñooy sama àndi jàmm. Maa ngi sàkku si ñaan ñëpp, Yàlla na ma Yàlla may kàttan doole ba ma fay leen bor bi nga xam ne si ne moom lañ ma lebal.
Ndeysaan, loolu am na solo. Ba tey ñu jël ki ci ligne bi, 33 957 0855. Allo.
Allo.
Allo oui.
Salaamaaleykum.
Waaye ça va soxna si, na nga def? Tur bi ak fooy wootee?
Allo.
Allo.
Allo, waaw. Yëkkatil baat bi tuuti, waaw.
Waaw, man la sa soxna.
Ah, gisoo li may wax ak nii, waaw. Bisimilah.
Soxna see dugg si noonu.
Waaw, moo dugg si.
Ah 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 ah. Émission baa ngay neex, sama compagnie dugg Barke ba yaay.
kuy xalamu di si jaayu. Yaay bor émission bi may naa la ko. Jëlal jëlal lépp.
Loolu am na solo. Jantal mi jógee na de.
Ah waaw.
Soxna si.
Jigéen dañ koy nax, waaw.
Madame Diop.
Waaw, madame Diop a ngi.
Eh waaw, loolu am na solo targal. Madame Diop, bisimilah.
Waaw, gis nga.
Ndeysaan.
Waaw, damaa ñëw ci waxi Jantal Mara rek.
Ndeysaan.
Waaw, ndaxte sëñ bu baax boobu toog foofu tey, taalibe Sëñ Saliou, lu waay wax ci moom tey doyul.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Parce que Seydina mu xam ne li may wax sama xol laa ko tuddee, ma ci waree barke Yàlla ngeen koy tàgg ma seen télé boobu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Macha Allah, bëgg na ma, bëgg na samay waajur, bëgg na sama njaboot, rawatina waajuram moom. Allo.
Allo, ñu yow rek lañuy déglu fi mu ne nii.
Bëgg na yaayam, bëgg na ay famille, bëgg samay famille, bëggal ma lépp lu ma bëgg rek, lu tax ci man rek bëgg na ma.
Ndeysaan.
Jantal Mara di nit koo xam ne amul benn problème.
Ndeysaan.
Man mii di wax ak moom artiste laa. Te su ko neexoon mu tàng lool ci sama côté, naa ma doo dugg fii, doo génn fii.
Dëgg la.
Mais Jantal Mara di ko ci dara. Fu ma ne ko nii mu ne ma demal. Dàq bi sa wërsëg. Te su ko neexoon tey mu ñoddi lu rëy, ndax na su ko neexee ñoddi lu rëy nag, ndax macha Allah. Jantal Mara mooy nit ki nga xam ne ku mu laal nga jóg, barki Seydina Muhammad. Man mi di wax ak moom rajo kese laa, nu ma neex laay soppee ko, waaye dina ma tegg loxo ma xam fa ma war a toog nag. Ndax loolu ci samay mbir la ba ma nekkee ak moom ba léegi. Loolu dafa bokk ci man. 2004 la ñu marié ba suñu joomi Yàlla tey te mos a dégg moo di la xamal ne la nag li liggéeyam boobu jëlu ko rek sax ci xam ne lii ma rek ndax da ko bokk ak askan wi tasaare. Daara dunya ji mu ne yëpp la ko tasaare ku ñëw bokk. Allo.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Waaw, yéen a ngi may dégg, kon naay kon muy baax. Yaa ngi Jël alalam ji xoolal tasaare ko ñëpp nag, amul ku muy xaaj ak seen, parce que Seydina Muhammad ku jëkk a fëgg buntam est nga da lay teral ba nga tedd.
Ndeysaan.
Faj la ba nga wékk, du la wax a wax a wax ba nga xam, ndax am na maara yoo xam ne boo demee yaa ma gën a xam, buñ la takkee rek nga daw nit.
Dëgg la.
Waaye def ci loolu lépp ànd ceeg baax baaxam. Ci biir nii soxna si, boo bëggee dégg dëgg laa la wax de.
Waaw.
Ci kaw ci kanam ci lu baax rek lay am.
Ndeysaan, am na solo.
Ndaxte yaayam xarabu ko, soxnaam xarabu ko, te dinañ aawo yaay.
Déglul.
Suñuy waa kër na xoolal, amul ku bëgg a wax, ñëpp a bëgg a wax, mais instant boo yëgu ci kaw terrasse bi te ñenn ñi seen tànk baaxul, mënuñoo yéeg.
Ma ni ma ni Umpaañ.
Doo mën a wax li nga bëgg a wax.
Ma ni umpaañ.
Waaw, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci kaw ci kanam, lépp lu mu yóotu Yàlla na ko jot, ku koy xaar Yàlla na xaddi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jantal Mara Maxulaay Jóob, loo bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Seydina.
Ajo.
Amiin, amiin waay.
Waaw.
Comme biir xol nag laa ko tuddee.
Dëgg du neex, amiin.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi nuyu kooku noonu toog ci plateau bi. Waaw, borom cumbukaay yi ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Naa la soxna si yow tamit jàmm rek ngay am, macha Allah, ba dëgg fa Yàlla ba nga jàppee ba tey bawoo xam na nga yàgg naa laa xam ne yow yaa ma suivre woon.
Jaajëf.
Mais bis dina ñëw ñu mës a daje, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal seen télé bu bees boobu di Mbour TV ah.
Da lay waxtaan Da lay waxtaan.
Jaajëf.
Yal na leen Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Muhammad, ba xool ba ngeen egg fu ne nag, ndax Yàlla mën na lu ne te Yàlla na leen ko Yàlla defal loolu xanaa
Amiin waay.
Ndeysaan.
Jërëjëf waay.
Amiin waay.
Waaw, gis nga Yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen.
Amiin umpaañ.
Jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf, kontaan nañ de.
Ma xamala ci dara nag, Jantal Mara fépp fu mu dugg xoolal foofu jàmm rek lay am, seen télé boobu ci kaw ci kanam la jëm.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu xanaa neex na, xol seddati na.
Guy.
Waaw, gis nga maa leen di ziar bu baax a baax nag, di leen nuyu nag waa télé bi yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Billaay, Jantal Mara jege na, waaye soxna saa ko gën a jege.
Yaa ma gën a xam, comme temps bi dafa gàtt ñu def ko mbaraas bi rek.
Jërëjëf.
Ok, jàmm ak xéwal.
Jërëjëf, loolu am na solo, waaye dañ ni Ndeysaan, dañ ni
Nuyul ma sa xarit yëpp. ñoom Soxna ak ñoom Marème Diop ak ñëpp, waaye képp koo xaritoon rek nuyul ma ko.
Ndeysaan, déggal loolu.
Waaw.
Waaye dañ ni aawa yaay, aawa yaay, aawa yaay, yaay sunu aawa, yaay sunu yaay, aawa yaay. Ndeysaan, man bu ne aawa la, ndeysaan, mu ni aawa yaay rek sama xel day dem si sama umpaañ, ndeysaan, sa Nduur Nduura Waali Mbergaan séeri Obama ya yaayu Fa Cissé ak papa Jarga ak Daba Cissé, ndeysaan, goro Fatou Kiné Ndiaye boobu ndeysaan tarkala, macha Allah. Nee naa ko kër ga daa njaboot lool, waaye ndeysaan gis nga nii su ma demee naa fekk sama bool bi si kaw table, kenn du moom. Aawa ndeysaan day baax gën riis, aawa na la jig, su la aawa jigee loo yóotu jot ko, aawa na la jig. Tey moom ndeysaan maa fi nekk DJ Elzo nii da awa damay taasu tey de, barke Serigne Touba. Loo mën a wax si soxna si? Soxna si jonge nga, mais moo la gën a jonge de. Ay man diw bi nii tee nga ma see ma yaa dama diw ko.
Loolu am na. Xam nga lii rek mooy wanal ne nit ki looy wax nekk rek na nekk dëgg ci yow. Xam nga maanaam moom moo ngi ci serveur vocal bi di jéem a woote. Jotul. Maa ngi wax ay baax baaxam. Mu ba coupé rek moom mu wax.
Ndeysaan, fa ngay daanalee mu dugg.
Voilà, am na ci loo xamante ne si ne maanaam à chaque fois Yàlla suñu borom day wane ay kéemtaanam ci ay doomu aadama. Moo tax diggante Lu ci waaye mën a wax ci lu baax rek wax ko. Mooy li rafet li. Dara jërul ñaawoo. Ndax fii ñu dëkkuñu fi. Yàgg-yàgg dañ fiy jóge. Tey bu ñu may tudd fii biir Mbuur, naan Mara mu Sëñ Saali wala ñu naan jantal Mara, seen dàkkantal. Am na ñeneen ñu doon fi tudd. Mais ñooñu tey ana ñu passé nañ à côté. Man maa taxaw. Beneen yoon tamit ñeneen dañuy ñëwaat taxaw. Man ma nekk à côté. Moo tax lépp loo fi liggéey rek na nekk lu rafet.
Mais jantal Mara, loolu dama koy dégg sa biir wax, dama lay dox foofu. À chaque fois damay dégg sa biir wax nga naan man tey jii nii fi ma nekk nii mën naa jékki-jékki affaire yi won ma ginnaaw, keneen ñëw taxaw.
Xam nga lu waral lool? Yàlla suñu borom dafa mayewul dara, day dénkaane rek.
Kon tey jantal Mara mu ngi sóoraale un jour viendra mu xëy li ko Yàlla jox won ko ginnaaw wala dara.
Ku dul sóoraale, ku dul sóoraale, mais ana Ndamrut, ana yonente Yàlla Suleymaan, borom jinne yi, ana mu ki daan taxaw di kott ngelaw li di dem, ana mu tey? Puus na keneen ñëwaat taxaw na taxaw ak taxawaat. Comme ñooñ la Yàlla suñu borom mën a xañ seenu nguur. Mais sakantuma ñun doomu aadama yi. Moo tax nit ku nekk ci loo mën nekk ci këru àddina ak loo mën dudd ci këru àddina, ku nekk rek na nga jàppee sa moroom comme ni nga jàppee sa bopp. Yéenante jàmm ak salaam. Man de barki Alxuraan karim, pour man am ma noonu. Pour man Matar am ma noonu.
Ndeysaan, te amoo ko sax ndax dangaa baax, ndeysaan, tarkaala macha Allah.
Te tamit waaw, waaw,
ndeysaan. Ah, kooku nañ est-ce que ah na ñëw rek. Li métti na de tamit, lii métti na de. 33 957 55, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bu baax, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Waaw, man maa ngi tudd Thioune Baye Fall.
Yaa ngi?
Allo.
Allo, oui.
Waaw, man ne man maa ngi tudd Thioune Baye Fall.
Sidi Baye Fall.
Waaw, nekk fii ci bay dëkk di mbokkum taalibe sa invité boobu di Matar.
Ndeysaan.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Allo, oui, ñu ngi lay déglu.
Waaw, xam naa ne réseau bi moo xaw a naqari tuuti rek. Ci
Ñoo ngi lay dégg bu baax.
Ñu ngi lay dégg bu baax, Sidi.
Sama waajooju bu baax, Cheikh Matar.
Mu ngi lay dégg, Matar, oui.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Sidi Baye Fall.
Problème mu réseau mooy am nag.
Allo.
Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg bu baax, maa ngi lay dégg.
Allo.
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Waaw, ku baax.
Jërëjëf waay, sang bi kooku.
Maa ngi lay ziar.
Ñoo ngi dal ziar de.
Mbaa lépp jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di ñaan rek ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, li nga xamante ne yaa ngi ci yëngu. Yàlla na borom defal barke.
Jërëjëf. Jërëjëf sang bi, jërëjëf.
Waaw, di seedal waa télé bi ak waa Mbour gépp rek ñu xam ne dëgg dëgg Baye Fall ngoog.
Ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf.
Bi ma ñëwee ci koñ bi yàggul, waaye accueil bi gis naa ko moom, accueil bu fort boo xamante ne am na sama diggante ak yow. Kon waaw, dañuy daal rafetlu rek ci barke Serigne Touba daal, di ñaan rek Yàlla na lépp doon xéewal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xam naa nag réseau bi moo xaw a naqari.
Waa, réseau bi moo xaw a naqari, mais ñoo ngi déglu.
Xaw a naqari moo tax dégg-dégg bi xaw a neex.
Affaire bi moo xaw a saturé daa mel ne ah soxna si.
Waaye nag waaw, xam ne lépp rafet na, ñëpp a ngi seetaan, ñëpp a ngi teewlu.
Waaw.
Te xam ne njëriñal kese la.
Ndeysaan, dëgg.
Waaw, wax dëgg sa Yàlla, xam naa bu réseau bi neexoon ba déggante bi gën a neex.
Waaw.
Xëy na du ñàkk na kàddu yi doon na gën a leer.
Waaw.
Dëgg la, ñu ngi lay dégg.
Waaye comme ça borom dogal na ne réseau bi neexul na nga xam ne.
Ñoo ngi lay dégg, ñoo ngi lay dégg.
Ku ci nekk taxaw nga bëgg a wax.
Dëgg la.
Dégg ngi nii taxaw bëgg a wax ak soxna Adja. Yaa ngi may dégg ah?
Ñu ngi lay dégg bu baax kay.
Voilà, mi ngoogu. Waaw, ay kàddu yooyu rek laa ci amoon, xam ne déggee ñi nii taxaw ak soxna Adja, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw bëgg a wax, mais réseau bi moo xaw a naqari.
Dëgg la, dëgg la.
Am dinaa leen di leen essayé sax jéem a dugg ñoom tamit, waaye daal doon seede rek ci Matar. Waaw, ñu ngeen xamal ne ñu jëwriñ la, doon taalibe Serigne Touba, di taalibe Serigne Saliou. Nekk ci koñ bi, wax dëgg fa Yàlla, am ci taxawaay bu am solo.
Dëgg la.
Di koo xamante ni ku nu jox cër la, ku nu bàyyi xel la. Waaw, dañuy def rek ñu di ko ñaanal ci barke Serigne Bamba mi nga xamante ne ni moom mooy suñu yaakaar àdduna ak àllaxira, di yaakaaram àdduna ak àllaxira.
Dëgg la.
Li nga xamante ni ci lay yëngu te wax dëgg fa Yàlla àdduna sépp teg ko bopp. Yàlla na ko sama borom defal tawfeex.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te lépp gën ci moom ci barke Maam Serap Fall.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa Mbour TV. Vraiment gis nañ seen taxawaay ci Mbour. Gis nañu émission yi nga xamante ne def sama xarit aussi DJ Elzo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko ziar.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, ci Baye Fall ci bay dëkk amee marché Ligue FM.
Jërëjëf.
Kon dama lay jox soxna yi rek, ñoom tamit comme dañoo bëggoon a wax, ma bañ a monopoliser.
Déggante bi xaw a kii rek Waaye
antenne bi. Am na ñoo xam ne ñu ngi ni taxaw, nekk ay waa këram, nekk waa këram, bëgg a wax ak moom. Ma jox la soxna si mu wax ak moom ah. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw sëñ bi, man la bëggee, maa ngi ziar. Ana Matar?
Matar a ngi noonu ñuy dégg.
Allo.
Maa ngi dégg bu baax, dégg maa ngi dégg bu baax a baax.
Allo.
Maa ngi dégg bu baax dégg.
Ñu ngi dégg de. Déggante bee desee neex, affaire bee saturé sa sàpp fi mu ne nii ndeysaan Matar.
Nañu pousse ci lamb yi. Nga tëj kii bi.
May tëj leen téléphone bi bu yeboo ngeen mere ma de yéen ñi seetaan, waaye doy na sëkk ak barke. Dañoo war a waxtaan te li des ci temps bi bariwul. Jàpp leen ci rek ndeysaan waaw.
Taw wéex.
Daam tey jii am na fu ma nekkoon ak yow ndeysaan, mu am solo lool. Waaye tey jii daam la li ngay lancé, comme que téléphone bee ko daggoon ndeysaan, li ngay lancé lan ngay lancé pour làmb ji mën a tijji, ah bu ko defee la daam mën a génn si àll bi, gën a xool affaire yi, xam gën a xamanteeg mbëri, ah ak ñi koy béggee mën kaa gis.
Waaw, li ma ciy wax dama koy njëkkee ci avec frappe bi quoi.
Lutte avec frappe.
Waaw, dama koy njëkkee comme ça di ñaan ñu bàyyi xale yi. Ñu bëre. Ñu ñaan làmb ji tijji leen ko ñu bëri, parce que mbër yi mooy loolu, sonn nañ. Boo demee géej ñi ngay gisee jeune talent yi di entraînement suba ngoon guddeeg bëccëg. Ma ñaan état mu bàyyi leen ñu bëre. Ñëpp mbër yëpp jàpp nañ ci seen liggéey, mais li gën a neex moo ñu baleen ñu tijji seen làmb, parce que benn tàkkusaan nga am ci 3 millions wala ay nag mënoo ko am ci liggéey bi nga liggéeyu. Waaw, di ñaan Yàlla ñu baleen ñu bëre ñoom ñëpp, bàyyi ma kenn. Képp kuy takk ngem maa ngi lay bëggee, di wax gars yi ñu jàppale. Bu ma jógee foofu dem ci arène bu mag bi, ci champion yi. Mbër dafa nekk lu neex Sénégal fii. Barke Yàlla, mbër yëpp ay champion lañ, ay ndaanaan lañ.
Moom lañu moom ñun Sénégal.
Lamb
ndax boo demee sa football ba gars yi tubaab yee ko moom.
Tubaab yee ko moom.
Rawante ñooñu dàq
Waaw, tubaab bi boo demee ci seen football bu ñuy la buñ football bi day rafet. Boo ñëwee Afrique fii gis nga football bi rëppax rëppax, tëllëx tëllëx. Sport ñun làmb lañu, yaa ngi dégg. Fii Sénégal champion boo seet doo rus. Barki alxuraanu karim, dañ lay dalal, teral la, may la xaalis bëri, teral la. Champion yëpp waaw, bu di commencé ci sama papa Bombardier mi nga xam ne may dégg. Heure su ma ko seetee daf may teral, billaahi, defal ma xéewal ju bëri. Waaw, di ñaan Yàlla bëri ñu baleen. Bombardier jot na avance, Balla Gaye jot na avance, Boy Niang kii Tapha Tine, Modou Lo, Ama Baldé. Yaa ngi dégg.
Daa ma ngi topp actualité.
Waaw, maa ngi wax damay topp ak Yàlla tey ñeneen ak ñeneen ku si nekk jot nga avance te ñoo ñëpp ay waaw Eumeu Sène, Lac de Guiers 2, ci ñoo ñëpp ay responsable lañ. Dañu yor ngan day kër am ñi leen yaakaar.
Waaw.
Même mbëri sax.
Li si ni damay xëy sama buntu kër ñu bari ñëw toog.
Waaw.
Toogaanu ma joxe sama ndékki toog.
Waaw.
Am na ñoo xam mënuñu ko.
Même mbëri sax, même mbëri nii, waxuma la ñi seen waajur ak seen i doom ak seen i jarbaate, mais bu dul ñooñ sax am na ñu yaakaar ci mbër.
Ndeysaan.
Billaay loolu am na. Parce que mbër dañuy maye, yaa ngi dégg.
Dëgg la.
Ñu baleen tijji leen seen làmb ñu bëri. Corona moom dépassé nañu. Dañ ko war a boole ci suñu dund, jàppee ko ab soj rek. Ci li ma gis man.
Waaw.
Mooy loolu.
Looloo am sax.
Waaw, mooy loolu, dépassé nañu, waaw.
Waaye ñu dem seetaani benn combat foofu. Combat boobu nag Jantal Mara moo gàddu woon mbër ba indi ko si stade ba. Ñu daal di koy xool daal di ñëwaat. Ah diggante Soowu Mali la ak ki nga xam ne moo di l'an 2000. L'an 2000 na daa daw dugg kaaw. Soowu Mali xaw ma fu muy fayee ko boobu combat. Xanaa mu ñëw gisee Jantal Mara, Jantal Mara fay ko ko. Bu baaxee rek yéen waa Rési ñu daal di dem xooli combat boobu ndeysaan, ah daal di koy xool te ñëwaat.
Sow Mali, Sow Mali féete seen ndajoor noonu moom Lamine. L'an 2000 a ngemoo ngemu lu jaune li féete seen càmmoñ. Ay l'an 2000 mook Sow Mali Lamine. Lamine luy Sow Mali man xaw ma ko Lamine.
Waaye li lan la ni.
Eh Sow Mali cokaas na. Sow Mali na xanaa war naa forox Lamine. Mali damaa defoon ni kew rek la am ak ay bali bali ak ay cuub. Man bëgguma lii man buur. Eh door nañ ko. Eh Sow Mali l'an 2000 la, mais l'an 2000 dafa mel ni muy bëre moo gën a sûr. Mu ngi diriger le combat, def teg, respecter son adversaire. L'an 2000 Sow Mali. Eh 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 ay waay Sow ñar nañ ko. Ay waay zirig nañu Sow Mali, zirig nañu Sow. Ay waay Sow Mali, Sow bul gëree gëreelu Sow Mali, ñar nañ ko. Xoola Sow Mali.
Am na solo waaye Jantal Mara, zone rouge bi jarul nga si teg loxo jantal.
Gars yi nekk fi di peese, waroon nañ fee ne ku may ñëw peeseel ma zone rouge bi si table bi. Te gis ngeen waa ji, waaw, hey, zone rouge bi mën naa kaa laal wala ma téye sama loxo. Nee na ma bàyyi loolu. Zone rouge bi gi mbër mu ngemb damay gis ñaare zone rouge bi da ciy am ngemb lu zone sengoor gu rouge wala ngay bàkku lal lu rouge yooyu noonu. Lu wala zone rouge bi, Jantal Mara?
Waaw, xam nga.
Waaw kay, zone rouge baa ngi nii sama gars yi. Zone rouge moom mooy borom moom, ndax mbër mu ngemb day indi zone rouge, jarul teg loxo.
Xam nga àdduna.
Gisoo man sax damaa rax tey zone rouge, xool leen.
Xam nga tey maanaam àdduna dafa bari ay facettes. Bari tamit ay plan yu si ne. Bari ay secret. Maanaam secret yi nëbbu, bu ko doomu aadama yi xamoon, kon ku nekk di nga ci am ñall woo xamante ne si di nga ci topp, di ci créer say mbir. Te day des lu bari. Ndax bi Yàlla suñu borom bindee doomu aadama yi ba pare, daf leen a may xel, may leen xalaat. Ci biir xel mi ak ci biir xalaat moom tamit, mu dugal li ci biir, muy xam-xam. Ci biir xam-xam boobu nag la ñuy dox, di ci indi ci suñuy base. Comme niñ naan la génneel sarax bu weex, baax na sa yoon, wala génneel nangami kilo, wala génneel lii, wala génneel laa. Noonu tamit la ay couleur nekkee wàllu tegtal. Couleur bu nekk dafa am lu muy def. Mais loolu nag ay secret la. Secret yoo xam ne si da nga koy garder, ndax da nga ciy liggéey yow. Xam nga léeg-léeg takkkat yi, ñu mel ne sans genre gi nii, bu ñuy takk, dañuy boole wëñ gu xonq, wëñ gu ñuul ak wëñ gu weex, ngir am luñ ci bëgg. Loolu noonu dafa am lu mu lay laaj. Dafa boole nuuru jamaal ak nuuru jalal. Ci beneen côté bi lu ñuul ak lu weex day am foofu. Da ngay boole tamit lu ñuul, lu weex, lu xonq. Mais man nag dama indi benn facette. Dama indi jaune, indi rouge. Mbër yi ma tëral yépp, booy xool sama ngemb liñ takk, day am jaune, am rouge. Ba ci mbër yu mag yi si biir arène bi sax, léeg-léeg nga gis façon ngemb yi demee noonu. Wante nag loolu lépp rek.
Loolu noonu ñuy gis noonu façon ngemb yi demee noonu. Dama siy toftal, boo xoolee Modou Lo, gis naa ko ci moom. Ak kan am na keneen koo xam ne gisaat naa ci ku si mel ni Double Moteur. Gis naa ko ci moom zone rouge bi. Yooyu noonu da nga ciy laal, da nga yóbbante say bagages foofu, dañ lay gëstu si biir wala lan la? Wala daa am ñu tricher foofu wala lan?
Xamoo man bëgguma wax ne mbër nangam ak nangam. Mais dam na la daal, bari naa ci daal connaissance. Bari naa ci tamit lu may def. Wante nit, boo nekkee ci liggéey di liggéey, lu bari da nga koy denc, mais dina am loo xam si dañ la koy moomale. Man dama am sama couleur spéciale bu ma lay ngembee. Ndax couleur boobu ma lay ngembee noonu du taasantaa rek laa lay ngembee couleur boobu noonu. Mbër yi takk samay ngemb, ñoom dinañ xam li ñuy yëg ci sama ngemb boobu noonu. Ba ci ay joueur sax.
Ba ci joueur.
Ba ci ay joueur. Ba ci ay joueur, man su ma la bëggee doxloo, dama lay am lu dama am fu may jaar ak yow. Ba ci ay professionnel. Da ngay takk fii rouge, takk fii jaune, baa nga takk fii jaune, takk fii rouge. Loolu noonu samay bagage la, yoo xamante ne si ne samay mbiru bopp la.
Kon bu ñu déggee Jantal Mara si biir waxam, donte gis nañ ko ci làmb, ñun comme que làmb lañ xam, si la ñuy yëngu, sa la ñuy fekkanteeg moom. Jantal Mara tamit mu ngi yëngu si côté football bi.
Ba Turquie, barke Alquraanu Karim. Ba Turquie.
Am ay joueurs yoo xam ne yaa leen géré.
Ba Turquie ay match yu bari ngi fi programme. Am na ci match yu bari yoo xam ne bu la neexoon ma tegal la ko, mais taxu fa jóg ba Turquie. Am ay match yu bari. Maanaam doomu aadama la Yàlla denc moom ak.
Mais Jantal Mara, joueur nekk fële ba Turquie, nga nekk fii di job affaire bi noonu tamit.
Waaw, dara. Mais Yàlla suñu borom fu nekk lay feeñee.
Jantal Mara, xam-xam bi, xam-xam bi.
Chaque jour Yàlla suñu borom moo ñu jox ay xéewal te mosuñu koo gis di.
Man dama laan toog naan est-ce que ay affaire de gàllaaj wala kii am na wala dara, xam-xam bi nun si mën a décortiquer tuuti.
Loolu da nga ma koy laaj, mi yaa ma gën a xam. Yow xam nga ne xam-xam am na, ndax yàgg ngaa dugg ci làmb.
Damay dugg ci làmb gis gars yi
Yow samay bagage yi nga gis moom ñoo gën a néew ci làmb. Yow bagage yi nga gis, samay bagage ñoo gën a néew.
Mais Jantal Mara, damay gis sa mbëri di gàddu saaku ngandi saaku ay seetu, ah, fekk suukar, meew bi saraxo yii meew mi.
Xam nga àdduna. Tey bu Bu ñu nekkee maanaam ci wàllu xëccoo rek, nit ku nekk da ngay xool la nga xamante ne si ne mooy sa point fort, nga jaar fa pour am ndam.
war naa gaaw am, damaa gëj a naan meew. Ndeysaan.
Ndax la ngay def rek la moom la sa morom di def.
Mais Jantal Mara, ñu nekk si biir géew, nga dem ba nga xam ne instant yi nga xalaat ni làmb ji jaxasoo na. Léeg-léeg mbër mu nekk da ngay gis léeg-léeg ñun la mbër mi ay bagaasam bëggul coow, léeg-léeg ñun la mbër mi sedd moo ko war, wala mbër mi il faut nga indi histoire bu rëy, deret am pour nga am li nga bëgg. Loolu noonu nan ngeen ko gérer?
Coow moom jugul kenn. Képp ku wane coow daf maa jig, dangaa daji wut ak coow rek. Billaay wallaay tallaay.
Dégg dinaa dëgg waay.
Coow jigul kenn.
Jigul kenn.
Jigul kenn. Képp ku ne man mii coow daf maa jig.
Yow doo indi léeg-léeg si làmb nga indi bavardage bu saf saf.
ay Jigul kenn, ay jigul kenn. Ñun ci lépp jàmm la ñuy dox. Ñun luñ mën a am jàmm moo ñu ko gënal.
Mais tamit doo nekk si biir làmb nga xam ne làmb ji tey ji il faut nga jaxase ko, lëbëje ko, doo ko am li nga bëgg.
Waaw, loolu mooy am rek, mais day fekk sa xam-xam xaw a jeex. Nga bëgg a tolloog moom ay point rek. Bëgg xam-xam moom jeex, fekk na moo la jeex. Yow fi sera nga benn final non bu ma doon ñam fii benn mbër. Plus de 60 nangam litre yaakaar naa bi sama waa ji di final. Bi mu am benn gaan bi mooy romb. Ak sengoor bi di ko diri. Booba temps ñoo nga teg ci làmb yaakaar naa ay 400 000, xamal lan ak lan ak lan. Damaa dëgg sengoor bi. Na boobu fekk na man xam naa ne kii moo ma jiitu ci drapeau bi, jël na ko ba pare. Léegi man il faut que ma coowloo ko pour ay mbiram yàqu, léegi ñu mën a njëkkante li des nag.
Moo waroon nga dëgg ko.
Mais coowul. Xeexul.
Ay ay, maa xam jooju làmb waay. Làmb waa Fedem production. Mise ba 1 million franc CFA la woon. 64 litres. Mbalka mag Libidor final. Ah, janta loolu taxoon nga dëggoon Senghor waa ji.
Di xeexul.
Dalaa raw.
Xeexul, waaw, daf maa raw ci drapeau ba.
Xam ni moo nga xam ni moo ko moom.
Waaw, ma bëgg koo coowloo.
Nga bëgg koo coolo pour yàq ko.
Waaw, pour mu taxaw, mais daf na bàyyi leen ko. Gars yi daw song ma saaga ko, Yàlla baal ma sax, maa ngi jégalu boobu léegi. Mais daf na bàyyi leen ko. Yéen da ngeen a desee yeewu. Après gis nga ni combat bi demee.
Ndeysaan.
Combat boobu xaw a metti, mais sa waay moom mujj a ñàkk daal. Libidor jël final boobu.
Libidor jël.
Maa ngi koy nuyu bu baax nag. Ndax mbër mu mag la.
Mbër mu mag la te dalaa jiitu woon instant.
Waaw, daf maa jiitu woon ci làmb jooju.
Ndeysaan. Man daal mbër bëgg naa li ma naan les années 80, mbëri années 80 yi dañ may neex si benn côté. Boo leen laajee dañ naan la mbër diw mooma daan, maa ko daan fii, nii la làmb ji demee woon. Mais Jantal Mara foofu la taxawee tey.
Waaw, mais xam nga Waaw, xam nga nit wax say résultat yoo xamante ne si yow ñi ngay wax ñoo la gën a xam yow lii nga def.
maa ko def nii, maa ko def nii quand même.
Yow man li ma def lépp.
Man tamit naa la xamal leen lu ma xamul duma ko invité.
Waaw, moo tax ma ne la wax bala moo neex. Xaayaan ku dégg séeréer.
Ndeysaan.
Wax bala moo neex ki ngay waxal. Xam yow yaay kan ba pare.
Ndeysaan, foofu lañ lay teewee tamit, yow doo moomoo émission bi.
Mais yow Liñ ci war a yaatal lépp sax demaguñ fenn.
borom jinne yi.
Yaatalal ak moom rek. Waaw, kii li muy wax dafa am solo quoi.
Dafa am solo.
Waaw.
Waaye dañuy dem rési rek xooliwaat beneen affaire, beneen action. Loolu moom du ma ko tudd. Waa rési, xam ngeen fi ma jëm ak yéen. Nay neex su baaxee rek ñu dem. Ah cum jom doole waay.
Wane fi lu ñuy wax de.
Ah.
Yaa ngeen jëf.
Waaw, nañ dem rek rési bu baax.
Yàgg na. Maaro nga jógee nii. Maaro laa jóge bàyyi après avant njaabu golo soo ci tànk yi mooy loolu noonu, gàdd sama forme, moytu xale jigéen ak kaay ndaw yi mooy loolu noonu. Tawfeex. Yaa baay ménagère baay roo foofu njëgu cere baay. Yaa ngeen jëf waay. Yaa waay ménagère mais raw ceeb la sul foofu nga joxal ma ko sa doom ji baay mu andil ma ko baay. Yaa waay moo xam sa baay baax na ci mooy loolu noonu. Yaa waay. Yaa waay, yaa waay doo merawa.
Waaw, ñaan na ba pare. Tarkalla. Basiru neex na. Waaw daam, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu wér.
Tey ban mbégte nga am tey ak Lamb Sénégal def seen fête gi nga xam ne bii mooy seen deuxième saison ñu koy def, ñu invité la si en tant que mbër gàlle, nga doon ndaanaan dëkk si dëkk bi muy Petite Côte bi?
Waaw, sama xol bi mel ni wanagu mboot rek seddu guy. Di kontaan ci waa ahlu laam nga xam ñooy pono Sénégal, fa laam dem ñoo ko fa yóbbu. Maanaam tey dañoo kontaan quoi, moo tax ñu sàjj ñu nar a ñëw ambiance, nit ñi kontaan. Bëri naa fay adversaire nag. Avant tout may waaxu nag di nuyuwaale ñoom Alfali président, ñoom Moustapha Tine, ahlu képp kuy bëggee làmb. Man moom maa fa nekkal mbër yi, bëgguma benn mbër dem stade. Di la nuyu, di nuyu si, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Tey daam, lan moo ko inspiré ba nga xam ne nii ñëpp di comédie di def leneen, moom mu ñëw comédie rek daal di koy jëmale ci làmb, lan la?
Lu ñëw ci man la rek, ba tey mënu ma laa wax lan la. Lu ñëw ci man la rek, may dox sama gars yi mooy loolu noonu. Jàpp maaro laa jóge ni entraînement, fu ma ko wax ñi ñi toj, fu ma ko wax ñi ñi reetaan reetaan ba de ma ne mais lii dafa mel dafa xaw a neex de, te moo ko partage ci YouTube yeeg yooyu noonu. Ma dóor ci benn dugal ci YouTube yeeg yooyu noonu, Sénégal di xar, gars yi naan li daa neex, ku ne di ma woo naa ma li nga def noo ko mënee dafa neex, ñëpp di ma bëggee. Ma ne comme que lu man lu neex ñi ñi laay wër, bàyyi ma continuer rek def, gars yi di kontaan.
Kon daal si foo am polo la duggutoo rek ba tey ji li la si fekk fekk lañ.
Waaw, li ma ci fekk fekk ma ci.
Mais daam, ñu gis ni Reug Reug daa laa recevoir, gis Bombardier xaw na laa rey yooyu noonu, te yaa ngi doon waaj gisee ak Balla Gaye, ndax yooyu noonu lan nga ñu si mën a wax?
Waaw, yooyu li ma leen si mën a wax yaatu na trop. Bombardier dafa maa kepp ci koñi napp ma, mooy loolu noonu. Reug Reug ma dajeeg moom ci Mbuur ci ruq yi. Avant tout man moom dañoo daje woon fi mu laa mu fàqal ma sama genou bi yëngu. Yaa am gën a xam mooy loolu.
Mu fàqal sa genou bi yëngu.
Waaw.
Non, rek mënoon na laa def ndànk.
Ma waaw, mbërum poids léger la, waaw. Waaw, Bombardier moom dañoo daje woon France, man ak moom ci kii ci ima yi. Waaw, mooy loolu noonu. Xam nga rek ma mujj koo may, mooy loolu noonu. Foofu jot naa faa escanté trois tubaab sax, mais xam nga rek damaa bañ lu ñaaw, mu mujj koo may. Après mooy loolu, yaa am gën a xam.
Mais tey jii Dame, ñu bëgg a xam tey jii tamit démb, ndax dañoo jot benn information ñu ni Dame gars yi dañ kaa ko ci mbedd mi xaw kaa bu ndoxataa loolu lan Dame, lan lañ yan leeral lañ si mën a indi?
Non, yooyu gars yi mooy loolu, gars yi dañ maa bëgg rek. Non, gars ñu ma def ñu ma dara, sant Yàlla rek, waaw.
Dame nangoo wax si loolu de, yan gars yi ñoo la koj si mbedd Mbuur yi bëgg laa toroxal? Mbuur nañ bàyyi ni ñu mel, dama koy kaas. Duñu dem, duñu bàyyi kuñ dem, duñu jàppale kuy dem. Dame suñu star la, ñun làmb la ñuy dund, mu ñuy bëggal ci làmb. Ku ko laalati di nga ñu laal. Koj ngeen ko nag am loo leen ko def, ku ko laalati dinañu laal, laa la wax. Balaa ngeen egg si Dame di ngeen jaar fii. Mais Dame, ñu gis koo xam ne chaque jour moom ngay pellool si kii bi di dialogue ak moom, muy mbër nekk xale doon koo xam ne def na lu néew néew, def na boo xoolee benn defet la amagum te bëre na sept combat, muy Pathiam numéro 2 Pape Khouma, mu nekk sa doom day ngeen koy pelloo yéen ñaar. Affaire bi nan day ñëwee noonu rek, boo nee jaajëf waay moom mu tontu la noonu, après affaire bi daw noonu?
Waaw, affaire bi maanaam dañoo déggoo rek, maanaam dañoo déggoo rek. Ñuy ànd nag di nekk noonu lu yàgg, man a moom nekk longtemps ba lu ñuy def man a moom day neex. Xam nga avant ñu dóor vidéo yi sax dama ko daan jaawaay champion, mun ma lépp jàmm tawféex fenn fii laa jógee bàyyi ñu déggoo ko mu neex. Mooy loolu noonu, ñu toog su ma ñëwee nii Sadio ñu préparé wu répété ko, su ma ñëwee nag champion lépp jàmm, xam nga du juum ci kàddu yi, du ma juum ci kàddu yi, affaire bi du toj. Waaw, ñu koy ñaanal carrière mu gudd ba li mu bëgg ci làmb naka am incha allah.
Ñaata drapeau nga am ga ba Basirou borom wasaare làmb nee na ñaata drapeau nga amagum instant bii nii?
Man à peu près aw ma dara, yëpp dama ko mujjee ñàkk.
Da nga mujjee ñàkk. Dame, en tant que champion bu toll ni yow di daan ay grand mbañ, ñoom Ibou Ndiol, ñoom Orange 2, ay rëg-rëg, nga ne amoo benn drapeau Dame. Tey kon waa Ahlam Sénégal bu ñu lay décorer si lan lañ lay décorer tey? Mairie ñuy décorer fii xanaa fa séene woo ñëw roppi leen.
Waaw, mais xam nga rek ñun moom ay xale lañ toloogu fu ñu amee bay ñàkk suñ carrière benn pot meew lañ sax, mais dañ koy sant Yàlla.
Benn pot meew Dame.
Waaw, mais dañ koy sant Yàlla, mooy loolu noonu.
Mais combat nommé yi nag amagum nga ci wala dara, combat dóor yi?
Non, combat dóor yi après waroon bëggoon naa ci am, mais sama loxo bi daa rëqoon quoi, ma annulé combat bi.
Jërëjëf sama gars yi, da ngeen toog di seetaan, maa leen si Dame.
Waaw.
Dame wuy ma. Benn pot meew ba tey jii, benn pot meew bi si nga yem.
Waaw, ba léegi ci laa yem.
Dame amoo dara fi mu ne nii.
Non, yokk cere doole ñeex.
Gaa yaa ngi jël as tuut.
Am na yaakaar.
Waaw, mais yokk cere doole ñeex rek, ay xale lañ.
Wala boole jantal maanaam mu daal di lay ngemb nga mën a am dara boobu.
Waaw, mais ba tey rek xoolal ma ci maaraay rek, lamb fi mu laa bu leeree mooy loolu.
Waaw.
Waaw. Ngem ma rek ma dugg fi mu laa joof yor jël nag ak million yaam nga na xam. Gànjaay si benn soor bàyyi ma fenn zuwaal yaam nga na xam.
Mais sa waay bi la fàqatee nga ni sa tànk bi moo yëngu ni ku la fàqat?
Rëg moo ma fàqat, rëg rëg. Xam nga moom dafa soxor quoi.
Seen mbagg rucceekul dara dara sa tànk
xam nga sama genou bi mooy daf maa fàqat, da wër ma ndoom ba bàcc suuf, sama genou bi yëngu yaam nga na xam mooy loolu noonu. Mais Yàlla baax na, dañuy mbëkkantewaat ci làmb yi, rëg rëg mooy loolu, xam ne moom baax.
Day defaat retour de.
Non, rëg dina def retour bu saf sàpp. Ci man Yi kii moom a ngembu.
di nga ko defal bagage.
Xanaa kii mbër mu ko xamul dégg nga. Rek rek kay amatul may, amatul dërëm. Day bëri rek.
Ndeysaan.
Sant Yàlla de.
Yow loolu am na solo ndeysaan. Dame Sarr comédien ndeysaan ngeen am si plateau ba tey si émission bu mag bii di biir arène, ngeen si ànd ak laal yoon deel yoon borom Petite Côte ndeysaan ragalul loolu ah. Waaw ndeysaan, waaye tamit si côté bi ngeen si am jantal Mara Matar Diop mu Serigne Saliou ndeysaan. Mais Matar, mbër làmb dafa bari ay bagages. Làmb léeg-léeg da ngay gis nit dugg làmb nii, gars yi di bëree ñu lay takk di def ay affaire yooyu noonu ndeysaan. Loolu noonu si mën indil, ndax léeg-léeg làmb dañ lay takk, da ngay gis mbër léeg-léeg mu daan sax comme àll bi nii di siisu, ñu yeew la yeew a yeew a yeew ba gars yi dañ lay gàddu génne la si géew. Daam moytul boo demee si àll bu ñu la daanee bul siisu de. Boo siisoo bàyyi dañ lay yeew de, da ngay toog nii. Te léeg-léeg am na tamit ñoo xam ni du ay buum lañ leen di yee wala ay wëñ de. Am na ñoo xam ne pour nga yeewu leen il faut nga wut buum bu ngand. Daa am ñoo xam ne dañoo sax sàpp, dañoo gisee jantal maara ba sax sàpp. Kon pour nga yeew leen day jafe.
Waaw, yow moom jërul ay buum yi ngand ak ay buum yu mag.
Am na de, ndax am na si benn mbër boo xam ne am na jamono yoo xam bi muy nekk si digg ay affaire am, gars yi biñ koy yeew si buum yi yeew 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 dañoo bañ, dañoo mujj wuti buumu fas si lañ koy yeew doo kaa jàpp.
Ah.
Maa la wax loolu, maa ko gis taaxum kay la xewee woon.
Parce que Waaw, loolu de man xam naa jatang lay doon rek. Jatangu fas lay doon, mais boobu mbaam la, jatangu mbaam lay doon. Dañ ci téye nit, mais ay conkor yi, mais maanaam làmbu lépp risque la.
Lépp risque la.
Waaw. Am na nit ñoo xamante ne si ne tey bu ñu xamoon seeni doom li ñuy daj ci làmb, duñ leen bàyyi ñu bëri ci.
Ndeysaan.
Lépp risque la làmb.
Lépp risque la.
Waaw. Risque bi ci njëkk a nekk tey, bu ñu la ko waxee, xel mën na koo nangu. Lu tollu 1000 personne wër la, nga summeeku seen biir. Entraînement ba say muscle taxaw. Comprendre? Kon bu ma déggee yenn sente nit yi taxaw di wax naan mbër dafa war a laser, warul bari ay cumbukaay ndax gàllaaj daanul kenn. Xam nga ñoom dañuy fooy seen xel yi. Te gis na ku ñëpp tifli nga tooy. Te doomu aadama yi bokkuñu yem. Te Yàlla suñu borom moo sàkk bët boo xam si lu mu teg mu toj. Làmb ñoo xam si lu mu tudd mu yàqu. Loolu moom bu ko kenn werante, ndax wax Yàlla suñu borom la, du tuxu. Mais nag ci biir loolu nag daf ñu fee wàccel nag ay muslaay ak ay défensif. Kon ci biir muslaay yooyu, ci biir défensif yooyu nag, mbër boo ko bëgg a yemloo ci kenn, ci benn maara rek, nga ne ko demal ci benn maara bi mu ñaanal, dem ci keneen, bu daanoo yaa ko daan.
Kon bu ma la déggee ngay wax mooy Jantal Mara, mbër yi mu yor dañoo am yeneen sëriñ yu dul moom.
Non, du jóg. Mais xam nañ ku nekk la man. Fukki maara mën nañoo daje. Barki Alxuraan karim, benn mooy tàkk. Mais maanaam loolu mooy seen xel. Loolu la seen xel doy, da ngeen bàyyi ñu def ko. Mais terewul yow mi nga xamante ne si ne yow yaa moom sa liggéey. La nga waxtaan ak moom ne ko maa lay takkal ngemb, maa lay yóbbu ba nga àgg, defal ma lii ak lii ak lii. Leneen looy def nga def ko. Moom da lay déggal ci loolu. Ndax mbër moo bëgg a yemloo ci yow kepp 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 kepp, bu daanoo yaa ko daaneel, ndax xel mi du tranquille. Mbër bala moo am lu ko neex, dajale 100 bouteille, 1000 sengoor. Da ngay gis mbër bu waree dugg si li muy gàddoo ci ay sengoor, mais day tegg di teg, di tegg di teg, di tegg di teg, ba mu des ay quelques sengoor yooyu noonu. Mais terewul nag sengoor yooyu muy tegg di teg nag, bul yaakaar ne marsul. Am na lu mu ko défendre ci yoon wi, wala am na lu mu ko défendre ci biir arène bi. Ndax làmb à chaque fois rek benn par benn la, point par point. Am na ci mbër yoo xamante ne si ne li ñuy takk bu ñuy tëdd moo ëpp li nga xamante ni moom la ñuy ngembo.
Moom ëpp lu ñuy ngembo.
Waaw, ndax xanaa mbër man nga koo jekku ci côté yëpp, mais dafa gën a garaaw ci ñaar yi, biir géew bi ak buy nelaw.
Ak buy nelaw.
Waaw, mën nga koo jekkoo fépp nag. Mën ngaa xool biddéew natt ko bu naaj bi di tàng, wala nga natt ko timis, wala nga natt ko diggu njolloor, wala nga natt ko gée, wala nga natt ko bu ñuy salaatu, wala nga natt ko buy dem entraînement, wala buy sangu ci douche bi. Lépp mën nga ko cee natt. Mais nag dafa am ñaari bis yu garaaw, ñaar yu dansé, ma di ko baaxee suñu mbokku mbër yëpp, nañ ci bàyyi xel bu ñuy tëdd ak bu ñuy dee sumeeku ci biir géew. Loolu lu jaru sóoraale la ci wàllu mbër, ndax man doomi jullit laa. Lu ma def mën naa koo dindi. Mais am na ñoo xam si dañuy def pare duñ dindi. Kon boo
Kon Matar, bu ñu ko déggee si ay biir waxam, mooy bu ngembee mbër def loo ko nii, ni ko defal lii, sëfal kii, def ko lii, def ko lii, bu paree yëpp mën na kaa teggiwaat.
Bagage danse yi sax doo ko jox. Pour te dire boobu.
Yaa koy defal sa Yaa koy gérer sa bopp.
Man waaw, man. Waaw, man bagage yi nga xamante ne si wut a fanaan ci yaramu nit, duma ko jox mbër.
Mais baa doo dem làmb léeg-léeg yóbbu mbër ñëw jibile bi jàpp la coono ji nga fàtte ko.
Du am.
Lor doomu jàmbur.
Man làmb ju ñu mas a dajee, bu ma Yàlla mayee victoire, ci njëkk génn ci lay bokk. Te bu may gee tamit daanaka booy xool bu mbër bi tëddee nelaw, man maa ngi samay mbir.
Yaa ngi say mbir.
Waaw, di ko defaraat. Ndax nit ki ngay jëflanteel, da ngay jëflanteel moom ngir benn tàkkusaan rek. Bu jeexee jeex na, doo ay ennemi. Mbër moom nga daan tey, ëllëg mën naa ñëw ba ngemboo ci yow. Tey boo defee ci moom loo xamante ni seen yow bu dindi ko problème lay doon ëllëg. Nan lay demee? Affaire yi moo jar a seetaan. Gis nga suñu làmb ji ñu yor nii, ñun duñ ay ennemi. Ñun duñ ay nit ñoo xamante ne si ne dañoo war a rayante suñu biir. Sëriñ bi ak mbër mi ak supporter bi nga xam si ne mooy seetaan, ñoom ñëpp ñoo war a bokk ndey ak baay. Ku nekk yaa mën a may sa morom xaalis. Mais dafa am loo xam si ne dafa baaxoo ci suñu biir ñu di ko def. Mooy defar sa bopp, defar sa yaram. Te loolu noonu tamit mbër mu ko sàggane ku ne nag, yàgg yàgg sa carrière day xaw a faay ci côté bépp nag.
Ndeysaan.
Waaw, ci côté bu mën a doon.
Loolu am na solo. Gars yi ñu ngi may signaler ni temps bi jeex na, mais da ngeen may may yenn 5 minutes ndax 21 heures laa tàmbali. 21 heures laa tàmbali. Ah, may leen ma yenn 5 minutes rek, ah. Ma conclure ak kii.
Di am nag benn affaire bu ndaw boo xamante ne si ne dama ko bëgg a jàllale, muy message bu ma yàgg a denc sama biiru xol. Du ci affaire cadre làmb nag. Mais nag boo toogee fi nga war a waxee, boo waxul li nga xamante ne si ne moo la metti, boo demee ba sa kër di ko ñaxtu amul sens. Muy sëñ Saliou Mbacké. Dafa nekk Mbuur. Bëggal ñu boppam. Ñun waa Mbuur. Fonk ñu. Doyloo ñu. Bàyyi fii këram.
Bàyyi fa ab jëwriñ mu nekk Serigne Mbaye Diop. Dénk ko ab liggéey. Liggéey bu mag. Liggéey boo xamante ne si ne képp kuy nekk Mbuur, nekk doomu Mbuur, waxuma murit, waxuma xaadir, waxuma tiijaan, waxuma laay, man ñëpp laa boole maase, ndax Sëñ Saliou Mbacké ñëpp la bokkoon uuf. Millionnaire yi nekk fii biir Mbuur ak ñi Yàlla dénk sutura ñuy teraanga, ndax million sax kenn amu ko, Yàlla amee million. Wante ñi Yàlla dénk teraanga muy néew di bari. Waaye nañ jàppale Serigne Mbaye Diop ci liggéeyam bii.
Billaahi, Serigne Mbaye Diop.
Sonn na ci.
Dagguma la, dama lay kii mais Serigne Mbaye Diop.
xaaral ma pare rek. Xaaral xam tuuti rek, ndax dafa am loo xam si ne bu ma ci waxee nag mën naa am ñu ne ma kii dafa sob. Mais nañ ko jàppale ci liggéeyam bi. Serigne Mbaye Diop moom la fi Serigne Saliou Mbacké teg. Moom lañ koy xoolee. Mais xel comme day jot. Barki Alxuraanu karim, ci ay camion la ñuy dugg. Góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo. Feer yi ak boolu ndab yi jaxasoo. Suñu kaw rang-rang combien de kilomètres. Gars yi di ko daw. Buñ eggee xayma yi mooy loolu. Lekk yi tamit ci benn côté bi day xaw a doy waar.
Ah, dagguma la sax.
Xaaral ma pare.
Saa waay alba dugg na, taal bi Serigne Saliou la.
Non, dagguma la sax, mais
bu ma dagg. Bu ma dagg. Bu ma dagg, xaaral ma pare.
Bismillah, ñëwal, àll bi dugg na. Ay ay waay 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 waay, jàmbaar yi, jàmbaar yi, jàmbaar yi, borom xel ko ndeysaan, tarkalla macha Allah. Si wax si sëñ bi ndeysaan.
Dagguma ko sax, dagguma ko, mais li mu wax lépp am.
Ndeysaan.
Sëñ Mbaye Diop, barki Yàlla, ya lii tiim ma, Yàllaa ma tiim, barki say Maodo Mouride jóge ma fa xel xam ba ma fa gëjee. Matul un mois. Demoon naa ci liggéey bi. Comme li ñu doon waxee, camion yi, góor ñi jigéen ñi dajaloo ci ni dajaloo. Man mii di wax ak yow nekk naa ci. Dama ceeru, xam nga li ñu naan ceeru, nekk ci kaw camion bi. Maodo Mouride ba Mbuur, xam nga sëñ Mbaye Diop, billaahi wallaahi wa taala, dañoo nekk ci toole dugub bi nii, ma koy topp. Dama koo bëgg, barki Serigne Saliou Mbacké, di ko ñaanal gudd fan, wér gi yaram, liggéey bi nekk ci loxo muy dem di law. Billaahi, sëñ Mbaye Diop kenn du moom. Dama koo bëggal sama bopp. Maodo Mouride ci liggéey bi nekkoon naa ci, te kii li mu wax lépp am na. Ñun ci xayma yi lañ nekkoon. Ci tuwaañ yi, xam nga ay Baay Faal la ñun, ndax ay togg ba to xam nga, waaw, togg bi sax du ñu yitteel, parce que ay Baay Faal la ñu ñëw ñu dóor, xam nga.
Billaahi. Nekk ay millionnaire toog fii di wax. Gëm naa sëñ bi lii, gëm naa sëñ bi laa. Te yow benn bis bu 200 000 donc néeg nga koo néeg a génnee. Jox ko sëñ Mbaye Diop. Xoolal Sénégal ba Sénégal daj. Mbuur kese ñoo fi dugg ay camion.
Ay camion.
Jëm ak ñoom Xelkom. Xam yu camion pour kii la, pour def ay ñam la. Wala pour def ay weñ alay nag ak yooyu.
nag wala ay
Nañu gaare fii biis yi. Biis yi na gaare di volontaire wu. Commerçant yu mag yi nañu génnee seen alal ji di ko def ci liggéeyu Sëñ Saliou Mbacke bi.
Ndeysaan.
Ñi am moyen nañu jël seen moyen di ko def ci liggéeyu Sëñ Saliou Mbacke bi. Amul murit nag, amul xaadir, amul tijaan, amul laayeen.
Loolu am na solo.
Liggéey bi njariñ la fii ak fa ñu jëm. Loolu dong laa doon laas message. Maa ngi jógul baax nag ci kàddu yi nag, mais lu maa waxoon ne faw ma toog foo xamante ni si dama koy wax ba ñëpp dëgg ko.
Ndeysaan.
Ndax dafa metti. Gis nga bii paase ni dañoo takkale nag. Dañ doon màjjal nag. Man maa koy wax. Dal bi ñu nekkoon neuf dañ doon màjjal nag ngir luñ toggee. Ndax li ñu waroon na toggee ay berneeg yooyu noonu. Dañ ko mujjee jël ko ay biis fii. Fay ko ñetti biis. Xam nga ñaari biis lañ jël fii, fay bis nekk 200 000. Mu des 100 000 francs. Te xaalis boobu noonu sa waañ wala jëmoon. Ndax nit ñi dañ faa bari. Am nañu wàññeeku. Maire yi bëgg nañoo dem Xelkom. Paa yi bëgg nañoo dem Xelkom.
Man mii sax bëgg naa dem de.
Jigéen ñi bëgg Xelkom, mais kenn mënut a dem Xelkom ngir camion yi.
Waaw, camion yi, waaw, ci lañ yéeg ñun di meñcee, camion yi ci lañ yéeg ñun.
Jeex.
Camion yi ci lañ yéeg, billaahi.
Ndeysaan. Serigne Saliou ba Maam Saliou si boppam.
Ci lañ yéeg di meñcee.
Ah, barki démb le 28 bi di nekkoon anniversaire am, mu am 13 at bi mu dëddoog léegi. Yàlla defa sëñ Ismaïla Sène, jàmbaar yi bu waa Xelkom beñe, ñoom ñi nga xam ñooy beñe di ko yóbbul ndongo yi sa daara ja. Mu woote woon këram, man demoon naa sa cant ga. Ba mu loon wax naan te su ginnaaw suba àjjuma, képp koo xam ne yaakaar nga Serigne Saliou, muy ak keneen ku munti doon. Muy Tiijaan di Xaadir di Laayeen, ñëpp la woo.
Ñëpp.
Àjjuma si ngoon buntu këram, nee na ñu daje fa, kenn ku nekk solal benn taalibe, ndax fi ne ni sedd bi dafa metti.
Dafa jot.
Te tamit te xale ya amuñu ay privé yu ñuy joxe. Am na sax ñoo xam ne ndeysaan jaayante nañ si jour boobu joxe, waaye sa àjjuma buntu këram fii si wetu police jàmm gën de, sëñ Ismaïla Sène mu ngi woote képp koo xam ne rek sopp nga Serigne Saliou, nga fekk ko fa joxe 2000 pour solal benn taalibe.
Man mii di waxee bëgguma koo wax. Ndax looy def di ko boole amul sens. Mais gis nga balu fëgg jaay yi seerul. 80 000 la nga am bal bu baax bu normal. Te ay gars yi si ay milliards lañ tëdd. Te bu ñu deewee tamit 7 mètre percal donc moo ni wër. Dañu génnee alal ji def ko ci néew ji doole ji. Jàppale askan wi.
Loolu moo ëpp sens. Mais nekk fii loolu les lépp ay deuxième la rek.
Ndeysaan, loolu am na solo jantal ndeysaan. Fi mu ne nii daa yëngu ndeysaan, tarkalla macha Allah, ndax moom daa bëgg Serigne Saliou ba nga xam ne jëlal ma yii. Gaa yaa ngi lay wër de di la jeex si biir kii bi. Ndeysaan.
Waaw, andi leen ma affiche boobu.
Ah, ban la noonu?
Bii.
Bii.
Waaw.
Gaa yi jox leen ko bi muy joxe affaire yi.
jox leen ma Boobu affiche bi.
Jox leen ko affiche bi jantal. Ndaanaan laa ngi nii de. Yokk yàgg wér rek ngir Serigne Saliou rek ndeysaan, taal bëggul lu dul Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Waaye ñu tàggatoo ndax
Serigne Saliou képp. Nekk na man nekk naa daaray Serigne Saliou.
Man dama lay wax ne la Li mu def wuy ma, Serigne Saliou defaat na benn kéemtaan si def kéemtaan la dëgg barki démb.
xabaan 7 ans.
Si ñaanam gi bi ma lay wax maa gunge sama si lañ doon ñaanal ñoom Ousmane Mbodj ak Assane Gueye, yàlla na yàlla yërëm, ñoom ñoo des si géej gi. Ñu leen doon ñaanal, ñu jóge sa ñaan nga ba wàññeeku daayira bi si guddi. Sama tante bi Ndeye Cissé, madame Mbaye, daan ne ma man de fi mu ne nii tey Serigne Saliou rek moo nekk sama affaire yëpp, damay jooy si suba ba tey. Ndax tey la anniversaire Serigne Saliou, xamoo fu am cant Serigne Saliou. Si laa ni ko sëñ Ismaïla Sène, taaliba Serigne Saliou, waa xel comme dañee ñu ngi cant, nañ fa dem. Maa ko gunge ñu dem ba foofu. Bi ñu laajee addiye yi ni ku njëkk a solal taalibe yi ñu nekk foofu noonu, ku nekk plus bi 2000, moom moo njëkk a jógee joxe 2000. 8000 francs la yoroon. Mu jël yeneen 1000 francs yi jox ko jàngkat bi. Jël junni bi jox ko waa xel comme dañe ni leen maa leen ko barkeloo. Bi ñu ñibbi si yoru 100 francs. Mu xëy tëdd si kaw naan ma Serigne Saliou dina ma fi fekk. Si ngoon gi fi ñu naan tàkkusaan, jëkkëram ñëw droite jox ko 10,000.
Billaahi.
Barki Serigne Touba, bu ñu génnee ma wan la vidéo yi bi muy dukkat, maa koy vidéo, mu naan ma Serigne Saliou moo ma jox li, moo ma teralee lii.
Sëñ Saliou.
Mooy li ma yor matul 10 000. Ma joxe ko ngir Serigne Saliou. Ma xëy sama borom kër jox ma fukki, wàññi 10,000 jox ma. Te bi mu xëyaatee wàññiwaat na leneen jox ko. Kon nga xam ne Serigne Saliou kuy jox moom dalay delloo.
Kenn du liggéeyal waa ju baax muy niil.
Billaahi billaahi.
Murit ak xaadir ak Tijaan ak ñëpp.
Tijaan ak Laayeen ak Ahmadou borom jaam yaakaari jaam aali buñ dugg.
Ñaseen ak cene ba cene ba Képp
waa kër sëñ Fallou ngi nii di waajal ziyaar tamit le 10 ndeysaan. Dem ziyaara ji sëñ Abo bu Barak ak ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Karim borom Makarim ak Axlaa ndeysaan. Ah, ñu ngay laal si Mame Mbaye ak Saas Dagga de. Làmb la ñu waxoon, mais sa kàddu gu mujj ak 2021 bi looy waxal gars yi ak loo leen di waajal ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Waaw, sama kàddu gu mujj damay njëkkee di diril cin 2020 bi rek, naan ko mu dem rek.
Ndeysaan, te yóbbaale lim.
Waaw, di ko diril cin Naan ko waaw, di ko diril cin, di ko bale, naan ko mu dem.
doy na rek, jërëjëf.
Ñu fas yéene recevoir 2021 bi. Ma jógee foofu nag, tubaar fakala masala, damaa bëri ay nit, may nuyoo di gërëm sama yaay, di gërëm sama tànn siram, sama maam, di gërëm samay ndijaay, bàyyi ma kenn ku lim juum. Di gërëm tafaatin pièce détachée tous les marques, sama grand ku baax, di ko jox nuyoo bi. Di gërëm Papa Bombardier, sama xarit, lu nekk lay def ci man. Di gërëm Rëg Rëg, le grand champion lutteur, sama xarit la, sama xarit la, lu nekk la may defal. Di gërëm Boy Ñaa borom Pikine, lu nekk la may defal. Di gërëm Big Pato, barke Serigne Touba, far force nag dinaa ko wax.
Police bi.
Waaw, dinaa ko wax far force.
Mbërum police.
Mbërum police bi far force dinaa ko wax, parce que station sel la gaare ni ma kar foo nekk, ma ne ko maa ngi nii sama koñ, mun ma maa ngi ci station bi. Ma ñëw mu may ma xaalis, teral ma, seq ak man jàmm. Vidéo yaa ngi daw ci internet bi, YouTube bi. Kenn du moom Big Pato, maa ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu Pape Gueye, sama transporteur Pape Gueye, bapp la jëri doom balaay ba borom Dakar Port. Maa ngi koy ziar bu baax baax, mook buyee jàmme, sama ñaari grand lañ. Maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Ku lim jum bàyyi di ñoom nuyu Papa Marwan, sama xarit borom studio yi, maa ngi koy nuyu. Ablaye Diop sama rakk ku baax. Di nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn ku lim juum. Di nuyu ñoom mafia bi, waaw. Ñoom Mbamba ay fa, ñoom Lindo xolal, ñoom Muntaga Paalaay, sama rakk, sama xarit. Di nuyu ñëpp, sama intellectuel bi, bàyyiwuma kenn daal, ku lim juum. Di nuyu Lamzo, sama xarit borom marché central Mbour, ñoom Uus, ñoom Yuusu, bàyyiwuma kenn daal, barki yàlla. Ku lim juum. Di nuyu ñoom Moussa Diakhaté, samay grand frère, ñoom ñëpp ñëpp daal, Petite Côte bi daal, bàyyiwuma kenn. Képp kuy bëggee daam taw féex.
Jaajëf.
Waaw, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim juum.
Jërëjëf, loolu am na solo. Matar Diop mu Serigne Saliou Jantal Mara, ñu ngi lay kontaane di la jaajëfal, di kontaanaat si recevoir bi ñu la recevoir fii si biir Mbour TV si émission bu mag bii di biir arène, ah, ak la Lion des Lions borom Petite Côte ragalul loolu ndeysaan. Ndax dama naan la man du ma dox si laam-laam ak naan lii la ak lële la pour bëgg waxi kese wala nangam ak nangam. Dangaa jëf ma gis tàkkusaan nga teg ñaari mbër, mu daan kenn ki daan si 13 secondes, kenn ki daan si ay laa wax de, ay secondes rek mu daal di daan indi xeex bu rëy, coow lu bari, riir mu bari, ah, dëkk bi di toj, ñu naan Jantal Mara, Jantal Mara, ma naan kuy moom Omar Gueye, maa ngi la si ziare, ndax ba nga naan ma ñu dem si Jantal Mara, dama la dimbali ma kuy Jantal Mara, ndax Jantal Mara teekatu ci mikaay kese la. Loolu laa la tontu woon, mu ngi nii, du ma ko nëbb, mais dama kaa gis, gisaat ko, gisaat ko. Saraxam nag noonu la neexee, del ñëw stade. Saraxee bu la joxee nii, oh, lamb bu bari. Ñu ngi lay kontaan day jaajëfal.
Waaw, xanaa di sant rek borom kër gi. Ndax lëg bu lekkee olom na ko gërëmee cooy. Di ko ñaanal yàlla.
Lii mu sumb nekk Mbour TV, Yàlla na dem ba mu wër international ci àddina bi. Nekk télé bu mag. Yéen ñi fiy liggéeyee, Yàlla suñu borom teg leen loxo ba ngeen am teraanga ju bari ci biir télé bi. Te ngeen fonk seen bopp. Yéenante jàmm. Ndax jàmm mooy njëkk te mooy mujj. Nit ku nekk li nga yéene sa bopp na nga ko yéene sa morom. Ku nekk la nga tane sa morom ci seen cadre liggéey bi, ngeen dimbale ko, ngeen jàppale ko ci. Bu leen wut ay concurrence, amul sens. Bu leen xàccandoo, dóorandoo rek demandoo. Li may wax sama gaal fena tourné yi rek. Gaal bu góor yi amul, mool yi ñooy góore. Kon yéen ñi fii, yéen nekk ay góor. Di fi teg ay boromi xam-xam. Di waxtaan ci fulla ak fayda. Yéenante jàmm ak salaam. Delluwaat nag di jéglu bu baax ci sama kàddu yi ma génn yëkkati sànq. Ndax nit moom nit rek la mën a doon. Ndax léeg-léegi da ngay toll dimension boo xamante ne si faaw nga décaser li nekk sa xol. Nga doog a nekkaat nit. Man noonu laa mel. Man bëgguma di téye dara sama xol mu di ma def feebar, dama koy génnee mu set. Moo tax sànq ma waxee noonu. Di wàññeeku nag di sant sama kii nga bokkal plateau bi. Ndax tamit lu metti metti moo ngi bay waaram ci émission làmb bi. Ndax luy bëggloo doomu aadama yi, boo ci nekkee rek bu yàggee Yàlla suñu borom bëggloo la. Yàlla day fekk lu suufee, aj ko ba mu kawe. Ci kaw niveau laay waxee ak yéen nag. Plateau bi bu leen ko xeeb. Yàgg yàgg di ngeen nekk dara. Ci biir loolu tamit may woote waat ci liggéey bi sëñ Saliou bi. Nañ xàccandoo dóorandoo. Groupe yëpp. Groupe WhatsApp yi bari nañ. Commerçant yi bari nañ. Ñi am moyen bari nañ. Nañu jàppale ki nga xamante ni mooy sëñ Mbaye Diop.
Waaw, sëñ Mbaye Diop.
Xam naa li mu leen wax.
Billaahi.
Ndax moom du ŋaa ñëppi ne di ne diw defal ma nàngam. Sëñ Cheikh neen sëñ Mbaye Diop mi moom lan mooy ay bëgg-bëggam. Man moom laa xamul. Ndax du ŋaa ne la lii kat laa bëggoon.
Ndeysaan.
Kon kooku kuñ war di nemmeeku la. Kuñ war di bàyyi xel la, kuñ war di sóoraale la.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko. Boo ñëwee ko tamit may gërëm bu baax sama waa koñ yi. Bàyyiwuma kenn. Maa ngi sant ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp. Maa ngi yéene ñëpp jàmm. Yàlla na jàmm jooju ma leen yéene noonu njëkkee si seen kaw, dal si seen kaw ba pare doog a retourné si man. Man de maa taxaw ci télé wax ne lépp lu ma yéene doomu aadama ci musiba ak balaa, Yàlla na ko suñu borom njëkk a teg ci këpp ci man. Yow nag ma lay ñaanal jàmm. Ndax ci mbirum jàmm nga dox, ci ngay wax ak lu bégloo nit ñi. Di gërëm tamit ñu nekk ci caméra bi ñëpp. Di gërëm tamit waa kër gi ñëpp. Bàyyiwuma kenn nag. Képp ku xamante ne gërëmuma la. Di gërëm tamit sama waay yi ñuy wax jaata moom ma àndal. Képp ku ko xamante ni carrément waxuma sa tur, jaar ma sa biir tur bi, maa ngi koy jéggalu. Ndax xel mooy fat. Di gërëm sama yaay. Di delluwaat di gërëmaat sama yaay. Di ñaanal sama papa fa mu tëdd. Yàlla na ko suñu borom wallu ci àjjana yi gën a kawe. Di ñaanal sama doom yi. Di ñaanal képp koo xamante ne si ne carrément xam nga kuy Mara Diop, sëñ mu sëñ Saaliw, ñii di wax ay jantal Mara, Yàlla neen Yàlla ñaam. Di wax nag làmb ji na mbër yi def fulla ak fayda volontaire ci. Ginnaaw nag moo ñu fi taxoon a toog. Ndax gis nga sport yëpp a ngi dox. Amul benn sport bu doxul, sport yëpp a ngi dox. Kon làmb ji war nañoo xool ban système lañ mën a def ba dox loo làmb ji. Yomb na Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu. Ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacke, maa ngi leen ziar bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf. Cant ak ngërëm ñeel na ko, kooku mooy jantal Mara Matar Diop mu Serigne Saliou, ma amoon ko fii tey si biir Mbour TV ak ki nga xam ne mooy Dame Sarr, comédien bu mag bii nga xam ne ndeysaan ñëpp dañoo comédien yi jëm fële, mu comédien daal di jëm ci làmb ndeysaan, ndax dama naan leen moom tarkalla macha allah. Moom daanaan la ci li muy def, ndax dama naan man moom bu ne fii laa ñàkkee rek loolu daf may faj.
Waaw.
Ah, tarkalla macha allah.
Waaw, na koy
Nee na mbëri nag ñu bàyyi camp yi ndaw yi ak xale yi jigéen.
Ak xale jigéen, waaw. Waaw, yaa ma gën a xam rek. Di ñaan Yàlla, di ñaanaat Yàlla ñu bàyyi làmb ji mbër yëpp bëggee. Yaa ma gën a xam. Waaw, may ko ma diw tuuti, yaa ma gën a xam. Di ñaan Yàlla ñu bàyyi mbër yëpp, képp kuy takk ngemb ñu bàyyi ñëpp gars yi di bëggee sama gars yëpp, di bërëm sama benn grand policier Babacar, ah Babacar policier, maa ngi lay ziar bu wér wér. Waaw, mais ziar di ziar, damaa bëri ay nit car macha allah. Maa ngi ziar ñëpp. Ñoom Babacar policier, cat ba cat, bàyyiwuma kenn, bul fay sama micro, bàyyi ma sant sama di gërëm tim, di gërëm 100% daam bi, groupe bi bàyyiwuma kenn, tim Dame Sarr comédien, groupe yëpp maa ngi leen di ziar, cat ba cat, lépp jaam tawfeex.
Waaw, ba tey rek di kontaanaat, di jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di naan leen la Lion des Lions la woon, borom Petite Côte ndeysaan. Tey nag mooy émission bu mujj bi si 2020 bi, di ñaan Yàlla 2020 bi tarkalla macha allah mu dem ak jàmm. Ah, te naan dañ naan wax naan du 2021 naree ñaaw, waaye xoolal na mel ni 2019, waaye 2020 wuu jërëjëf.
Jërëjëf 2000 de, mais yaa 2020 kon di ma Yàlla ñu Yàlla may fekke ak tal ba nga xam ne tarkalla macha Allah dinañ mën a ndeysaan fekke lépp mu mën kaa nettali, ndax métti na trop. Ñuy ñaan Yàlla tamit làmb ji ñu tijji ko, ndax sonn nañ ah, ñu tijji ko gars yi bëre, ndax boo demee sa tubaab yi ah daw ñooñu dàq, football ñooñu ko dàq, lépp loo gis si leneen lu munti doon lu dul bëree bi bii ah ñoom ñooñu ko dàq. Kon làmb lañu am, nañ ubbi làmb ji ñu bëree ko si fula. Waaye ay huis clos moom merci rek, huis clos moom duma ko d'accord quand même ah. Naan ñëpp bonne et heureuse année, Yàlla ma ñu fekke ak jàmm, gudd fan, wér gi yaram, ba ñu fekke ko ay ati ati at. Naan Mbour TV sa kaw ca kanam, naan suñu DG Yàlla na sa jàmm yàgg. Gis nañ plateau yi, gis nañ lépp. Messi ñu ngi lay gërëm, Awa Alwali Mouhamed ah, gars yëpp mag buur la ñëpp, moor bàyyiwuñ kenn daal, ñëpp ñu ngi leen souhaité di jën daanaan Malaw Badou Garage ah, Fa Fësën Adja ah, Gadda ñëpp ah, tout le monde ah, DJ Fit Boss Papa Diop doom Baye Ousmane Diop borom fànnan fàttewuma la ah, ñëpp jàmm gars yi, bonne et heureuse année.